Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ملكت بربي بما الذي
Maa ngi nuyu sama moroomi jaam yëpp di bokk jullit yi. Maa ngi nuyu sama moroomi taalibe yëpp di taalibe murid yi.
مرادي يقوني أغادب
Muy Serigne Saliou mi nga xam ne sunu borom daa dogal mu feeñ jamono ci weer wi jiitu ci weeri al ashhurul xurum, te mooy zul qaada. Xam nga dafa am ñeenti weer yoo xam ne moom la sunu borom di wax naan: inna iddata shuhuri inda llahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. Maanaam weer yi sunu borom daf koy def 12 weer, waaye am na ci ñeenti weer yoo xam ne nag weer yu warmaal la, yoo xam ne la jiitu lislaam sax jaahiliya xamoon nañu weer yooyu weer yu ñu warmaal la, yoo xam ne bu ñu mësaa xeex ba àgg si dañuy wéer ngànnaay ba weer yooyu jàll, ñu door a wéelaat seen xeex. Weer yooyu mooy zu qaadatin, zu xijjatin, muharramu wa rajabul fardu shuhurul xurum. Zu qaada bi moo ci jiitu, weer wi di weeru digg. Sunu borom dogal ci xereñam moom ci weer wi jiitu ci weeru ashurul xurum yi ci la feeñ jamono, feeñ ci 14 guddi, mooy weer wi bis bi gën a leer ci weer wi ci la feeñ. Feeñ ci bisub ajjuma, mooy bis bi gën ci bisub bis bisi ay bis gi.
Ñu ko waxee nag cosaanam, way juróom mu jigéen soxna Fatimatu Jaxate la tudd, Fatimatu, yaa ngi ko wax soxna Fat Jaxate, nekkoon koo xam ne mi ngi bokk ci askanu Mbaakol. Mbaakol nag buñ ko waxee aw tund la, waaye nekkul ab dëkk. Boo demee fa ñuy wax Mewndu, foofu la dëkk. Moom sëñ Moodu Astu mooy baayam. Soxna Fat Jaxate moom soxna Jëng Silla mooy yaayam. Baayam Jaxate la sant, yaayam Silla la sant. Soxna Jëng Silla ak sëñ Mañaaw Silla ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mañaaw Silla mu siiw mu kaang ma nga dégg sëñ Musaa Ka di ko wax, mooy nijaay lenq, dégg nga, yaayi sëñ Saaliw. Waaw, nga xam ne ñoom noonu lañ bokkee ak sëñ Saaliw. Soxna Jëng Silla moom itam soxna Mariama Jaxate mooy yaayam. Soxna Mariam Jaxate mën nañ ko topp ba soxna Bëtol Baal. Waaw, juróomi maam mën naa ko ci lim, waaye loolu moo tax li nga tudd moo tax ma leeral ko, waaye li ëpp solo mooy jikko yi ak jëf yi ak na mu fa mu jaar ba réussir.
Sëñ Saliou nag boobee mu xamee loolu moo waral bi mu jàngee am njàngam mi ngi àgg ci 16 atam, 17 atam ci la tàmbali fi mu doon jànge, nga xam ne fi la mujj jànge, muy ay numaan Jaxate ak Mbaakol googu. Fa la njëkk a dogloo aw lew ànd ak suñ Mor Njaay mi nga xam ne moo yoroon yaa Gay Ture ak suñ Mataar Jaw mi jur doonoon waajuru si Moustapha Jaw ak yeneeni donga yu ndaw ndawaan yoo xam ne maanaam ba muy dem Mbaakol di jàngi di leen yóbbaale. Maanaam lew woowee ñooñee ñoo ko bay ànd ak moom mu doon ay àndaar, mu boole ko bay sëb ñu nangu. Boo demee ci band yooyu may da nga fekk mu loola ne ca. Waaye boobee itam la daal di xam ne ginnaaw Sëriñ Tuubaa moo leen digal lii, ñoom ñëpp la ñu daa def ba fi Sëriñ Tuubaa ne moom ca.
Muy Cheikh Saliou Mbacké.
Bu mu gënee àddina la ko waajur mu tedd tudde as-saalix, mu ne junet mu tudd mu def ko muslix. Kon saalixun wa muslixun la. Te loolu ku ko xam-xam nga ko, xam nga ne ci wàllu defar nit kenn jàngu ci taarixul islaam, waxuma taarixu murit waaye taarixul islaam kenn jàngu ci lu toll ni li Seex Saalihu defar ci ay doomu aadama, ba ci ñoo xam ni seeni bokk naagoon nañ ci ñoom, waaye bañ tàbba ci loxoom diir bu gàtt ñu bokk ci tànne fi nit ñi. Muy jagle goo xam ne moom la ko suñu borom jagleel, Sëñ Tuubaa sédde ko mu doon tërbiyaam. Moo tax bi muy génn àddina, kenn koo xam ne bi muy génn àddina bàyyi na ay junni ci daaraam, ay junni junni génn ci loxoom, ku dul Cheikh Saliou doo ko gis fenn. Kon loolu moom jagle goo xam ne sëñ bi moo ko jagleel.
Dimbale joo xam ne du ku ñuy jàngale ci kenn, ay jaar-jaaram ak fi mu bokk umman wa aban, ak fi mu jaar ak li mu jàng ak yaram ak léppam, waxtaane nañ ko waxtaane waxtaane ba umpatul kenn. Nekk na koo xam ne daal wàllug jàng ku ko ci raw amut, wàllu ko yar nit ku ko gën a yaru amut, nit ku ko gën a fonk ak taalibe amut, nit ku ko gën a fonk kilifteef amut. Loolu lépp ab defar la boo xam ne def nañ ko ci moom ba lu ci nekk egg na ca dayo ba. Ba yéen ñi nga xam ni yéene génération bu mujj bi sax xam ngeen ci moom loolu. Loolu la sababoon ñëpp bëgg ko, mag ndaw, góor ak jigéen, rawatina gone yi, ci ab yaram ak yërmandeem ak fonk nitam ak bëgg nitam moo taxoon ñëpp maase ci bëgg ko. Kon kooku du ku ñuy jàngale te kenn. Ana kay li ñu war a jàngale ci moom tey mooy li mu bëggoon te nekkoon ci, li mu bëggoon te nekkoon ci, te yar ci ak njabootam, muy ñi mu jur ak ñi mu yar ñëpp, mu teg leen ci yoon woowu, xamle yoon woowu woon ko nit ñi bañ mën cee jariñu. Loolu rek mooy li nga xam ni mooy yitte ji ñu war a waxtaane ci moom tey.
Dañuy wax ne Serigne Saliou radiyallahu taala anhu, loolu mu wax ne xilaafa gi daf maa dab, waaye tarbiya la ma Serigne Touba defloo. Daana wax it ne tarbiya ñi ma fi jiitu dañ ci doon barkeelu, waaye man lañ ko séddee. Kon dana laaj nga xam lan mooy tarbiya, doog a mën a xam tarbiya ak Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu. Wax nañ ne Serigne Touba daana wax ne jamono ngi ñëw, tarbiya dana jeex, tër bëy yaa fay des, waaye tarbiya dana jeex. Day mel ni téye nit ki di ko liggéeyloo, loolu mën naa tax mu am barke. Serigne Moussa Ka daana wax ne ab taalibe cofee la koy may baatin, taqoog sëriñ ba may ko xam-xam duy fen, te aw ndigal la koy fegal seytaane, liggéeye koy may barke muy sultaanu, addiya ak siyaare jee koy dolli, nuurul wilaayati ba leer yee jolli. Kon day mel ni tarbiya day laaj nga defar yaramu nit ki. Buñ ne defar yaramu nit ki mooy muy dund dund bu baax, boole kook xay. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon Maam Cerno ca njaboot ga, bu ñu saalañ, bu ñu jagam, ba noppi itam te bu ñu buun. Loolu mooy tarbiya jëmm ji. Bu ko defee nga tarbiya am xelam, defar am xelam ba mu xàmmee lu baax ak lu baaxul ak lu gën ak nu ñuy def ba boole ñaar yu gaar ci sa kanam, benn bi bu baax bi ci des baaxut, nga mën a amal bu baax ba noppi xam fa ngay jaar ba moytu bu bon ba. Loolu mooy defar xelum nit ki. Loolu yaa ngi koy mën a defee ci jàngal ko ak jaxase ko ay nit, ndax nit ku nekk akuk jagleem akum xelam, soo jaxasoog moom faw mu wàll ci jagle ga. Loo xamul nuñ koy defee da nga dëkk ak ku xam nuñ koy defee, loo mënut itam da nga nekk ak ku ko man. Ci loolu la Serigne Saliou Mbacké daan jaare di tarbiya am xel.
Loolu de moom Sëñ Saliou moom moo ko wax la boo xam ne woon ku dul suñu borom ëpp mooy yërmande ci jaamam yi. Moom daal di kon fi ñëwoon ngir neen rahmatan lil aalamiina. Te boo bëggee dimbali ja ay nit da nga koy nax ba jariñ ko. Sëñ moom xale yi da leen a nax, di leen ñodd ci boppam, ndax xam na ne moom njariñ kese la. Moo tax ñu ubbi ko woon lépp ci xale bi, ku koy daw lay bañ, ku ñëw ci moom, waaye ku ñëw ci moom jariñoo. Ndax ne woon na da sama daara yi sax dugg fi rek njariñ la. Moo tax du da daan yónnee ci daara yi, bu ko ñëpp ñu jàngale, tàmbale sëñ Saliou Touré ak ñu ne Ne leen bàyyi dóor, ne leen bàyyi dóor, bu kenn dóor, ndax li jariñ mi ngi ci daara ji. Nangu gi du njàngale mi ak taxaw moom mooy jariñ. Kooku nag xolam bu yaatu ak xam ne ku nangu as toq rek mu la nga nangu ci la lay jaar yëkkati la.
Sëriñ Tuubaa waajuram moo ko fi bàyyi itam ginnaaw bu mu demee ba xam xàmmee lu bari, donte nit nit la rek. Bi fi sëriñ bi jógee fekk na mu mën a xam ci àdduna lu ko mën a jëriñ diir mu di fi des ci jamono. Rawatina nag sunu ko dugalee ci ku sëñ bi indil boppam. Mag ñi gën a bareek moom ay jotaay wax na moom ni moom ak ñim bokkal sëriñ bi, kenn ku ci ne sëriñ bee la fekk fa nga ne wax ak yow ba indi la, te bu ëllëgee foofee mu la jëlee fa la lay delloo. Ku mel noonu nag su ñëwee am ak sëriñ bi at yi mu am, sëriñ bi dem ba ko fi, su fekkan loola nekku ci dong da doon doy, waaye Yàlla dogal loola na ci. Ginnaaw sëriñ bi mu ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, nekkuk sëriñam bi itam li tax nga xam ne nekk na fi ba mën a xam xam-xam bu mu mën a dunde addunaam, mooy siiw na lool ni Seydina Serigne Saliou moom sëñ Mudu Saa, sëriñ bee ko coobare woo tudde Seydina Serigne Saliou Mesam. Loola da nga ciy xamee ni nekk na fekk sëriñ bi diir bu yàgg.
Dum nosub sëriñ bi ab liggéeyam ci wàllu daara yi, loolu moom sawar naa caa tontu lool, ndax xëy na xam ko dëgg-dëgg yombut, waaye yaakaar naa xam naa ci lees mën a wax. Moom daal nos bi moom ci tënk bari na lu xew jamono yii ñun ñu di ko wax, mel ni dañ koo bëgg a yeesal ak di ko wax, waaye day mel ni lépp moom ba mu koy wax moom day mel ni at la yu yàgg a yàgg, nos la bu mu tëraloon bu yàgg a yàgg. Ci tënk, ndax bëgg a gàttal rek, mooy nosub liggéey bi moom tege na ci yoon, tege waaye ci yoon goo xam ne day mel ni képp koo xam ne yaa ngi nos ab liggéey jamono yi ñu toll, boo ko seetee day mel ni ci moom rek nga ko tegtaloo. Boo ko seetee dëgg-dëgg, tas ko, saraxu ko bu wér-wér, day mel ni boo ko seetee lépp ci ab liggéeyam lay dellusiwaat. Dama ci joxe misaal bu gàtt rek ci barab yi li taxoon mu sanc ko, ni mu ko waxee woon, mooy jàngal nit ñi, yar leen ak toqi leen ci ab liggéey, jàngal leen bañ xam, nga xam ne ku fi nekk ba jógee fi daal, foo dem fu ne da nga mën imaam, da nga mën jëwriñ, da nga mën imaam. Loola ci am.
Ma jóg roy ci maam njàmmeeti woykat bu mag ba woon, kadaa tagg baayub Saalihun maami basmile. Ma jóg roy ci maam njàmmeeti woykat bu mag ba woon, kadaa tagg baayub Saalihun maami basmile. Ma jóg roy ci maam njàmmeeti woykat bu mag ba woon, kadaa tagg baayub Saalihun maami basmile. Su may tagg Seex Saaliw mbégum gaayi xarnu bi, ci barkeb Sëriñ Muusa Kasa maam ja laay dale. Gannaaw bismillahi barke Seex Bamba qaayidi ilaa najli sayxi suyuuxil mu amali. Xeraw looti leen mbooloo mi déglooti Moodu Si mu tagg fi Seex Saaliw mbégum gaayu baaxile. Xeraw looti leen mbooloo mi déglooti Mustafa mu tagg fi Seex Saaliw mbégum gaayu baaxile. Xarit mbaax du weesu mbaax bu Seex Bamba delsi woon, yonent bi teewaat fii du tax man ma jóg file. Xarit mbaax du weesu mbaax bu Seex Bamba delsi woon, yonent bi teewaat fii du tax man ma jóg file.
Mooy résultat yi sëñ Saliou la ñuy dox. Waaw, xaw nga cee mën a yem, ndax nit ki boo ko dee natt jiyee njaboot gi, njabootam lañ. Bu dee nag defar bi mu doon defar doy nañ ci sëkk, te ñaari misaal lañ yoo xam ne doy nañ sëkk. Sëñ bi ni nga war a taxawoo àdduna, te bu àdduna bu ñu ko déggee day mel ni ñaari pàcc la. Waaw, maanaam nit ki ni nga ko war a defaree ba nga xam ne daa mën a dox ci kaw suuf te dara du ko fëkk. Sëñ Xalil mi daa mel loolu la taxawee, maanaam liggéeyu sëñ Saliou boobu di defar. Sëñ sa Mamour mi it day wane buñ noppee ci yow fa nga jëm. Waaw, kon boo leen jëlee ñoom ñaar fii ak ni ngeen doxee ñëw ba fii ci daara ji, daanaka rek luñ ci wax amul, dañ leen di wan rek ñaari jëmm yi
Ñuy te ni mu ko defaree di njabootam, noonu la ko defee ñu dul njabootam. Waaw, noonu loolu rek doy na sëkk ci wane liggéeyu sëñ bi.
Xëy na sax wax ci dina xaw a des ci man, ndax daan nañ fa ànd, waaye te boobu wax dëgg Yàlla xëy na tout tànk la, waaye daa nañ dégg ñuy waxtaan bay xaqataay lu bëree ba daal, nga xam ne loolu moom day wane ne xam seenum ànd ma xam yàgg na lool. Am na tamit lu ma wax, mas naa koo dégg mu di ko wax ci mag ñi ne yaakaar naa sëñ Fallou moo leen ko daan wax. Nee na seere nee na daal li sëñ Saliou def si jumaa ji bi mu fi nekk, kenn ku ko mas a def, nee na xam nga fàttaliku xam ci lim jëf, xam ci wàllu alalam ci boobu ak na jamono ja toll woon. Nag moo lay xamal ne kon moom ñoom ñaar xam yàgg nañ lool ci wax ay mbóot. Waaw, xanaa di ca di santa rek tey ñaan suñ borom li ngeen ci yéene daal mu defal ñu ko bañ àgg seeg jàmm te def ko comme ni ngeen ko bëggee.
Nun sëñ bi dañoo dimbale ci liggéeyal Yàlla, maanaam dañu cee toqi, waru noo xam lu dul liggéeyal Yàlla, waru noo xam lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa, waruñu koo xam, ndax moom diir bi mu ànd ak noonu lépp loo xamante ni gane si waat na ci noonu ci wàllu adduna, daa fekk ne loolu daa gaar rek. Waaye sëñ bi moom ñett yii la àndoon ak noonu, muy jàngal nu, yar nu, liggéey loolu. Ñett yii moom dadaa wax ne bu ci manqué tarbiya gi des na. Ñett yii nag képp koo xam ne mi ngi koy def ci ay nit, na la leer ne kooku yaatu dënn la, ndax ku dajale am mbooloo moo xamante ni bokkuñu ay gis-gis, te itamit bokkuñu ay pas-pas, tolloowuñ pësteef, nga ba fexe ba ñëpp jariñu, loolu Sëñ Saaliw rek lañ ko gisee mu def. Te di koo xam ne day defar ruux waaye di defar jëmm, ndax nim lay defare sa ruux di fexe nga di la toqatal ci suñ borom, noonu lay fexe ba sa jëmm tamit ku la gis naw la, du bàyyi mukk. Maa ngi fàttaliku benn bis boo xam ne damaa ñëw mu jël loxoom di ko teg ci sama bopp, fekk ma karaw gi sëq, waaye daa di gaaw teggi loxoom. Nga xam ne loolu lépp di jàngale wane ne liñ ñaan cuxur ak salañ ak buun, loolu dawul bëgg ab dongaam def ko. Waaw, kon yërmaande moom suñ koy wax ci Sëñ Saaliw la dëppe. Waaw, moom daa mel ne ba ko Yàlla di bind rek ngir yërëm jaam ñi moo tax.
Sëñ bi mën naa ne yorut yaari melo, wenn rek la mel. Ni mu doore woon ni la mujje. Sëñ bi ku ne xamoon ne tolloon nay jamono daana ñëw ci daara ji ba jóge fi te daa kenn du ko fekk, moog dongo yi képp. Loolu nag dafa am lu ñuy dellusi ci jëmmi sëñ bi nag moom, ndax moom ci da daan jataay, da daan woo dongo yi di jataayoo ñoom di leen wax, ndax ku dajale mbooloo war nga leen wax foo leen jëlee foo leen jëme. Loolu taxoon da daan woo mbooloo yi ñu toog, dongo yëpp wër ko muy waxtaan ak ñoom. Ci la doon wax ne Sëñ Tuubaa moo leen liggéeyloo ci taalibe yi. Daana ko lii ay nettalee ma loolu du Seydina luñ ber Seydina di ko wax, loolu dong yëpp la ko doon wax.
Maag ñeneen ñoo xam ne moom la ñoom lañu boole yóbbu foofu. Waaye bi muy nekk di jàng noonu, maa ngi koy wax xale yi toujours, day ittewoo njàng mi lool. Boo ñëwee mu di la laaj téere boo toll, di la wax ni ngay jànge. Waaw, kuy jàng moom li nga weesu sax da nga ko war di déglu bu baax, la nga jàngut sax da nga ko war di déglu, waxuma la nag la nga weesu, di la wax ni nga koy defee. Waaye nag lépp nag xam-xam bi ak taalibe bi da ko moo ko ci gën a ñor.
Mos na ma ne maa ngi lay sant bu baax de ci njàngale meeg man gi, waaye nag mu lalu yi boole ko nag ci taalibe. Ne ma njàng mi de ci taalibe rek a tax ñu di ko def. Waaw, loolu kon nag loolu lu mu fonkoon la, lu ko itteeloon la itam. Lañuy xale yi itteel gum ko itteel moo tax gis nga niñ mën a wooyee, ku ci woy boo ñëwee mu corriger la, wan la la ca rafet lool, wan la it la ca manqué, ba nga xam ne kii lii yitteel na ko. Su ko defee boo demee su meneen moroom def ko. Loolu tax na son raw Xelkom. Gis nga ki ma doon laaj fan yi di ci def ay gëstu, nga xam ne liñ ko yónnee rek ci ay document foofu da ko yéem lool, nga xam ne xaaj bi sax gisuñu ko, waaye lañ ci jot a tasaaroo rek nga xam ne ci Xelkom lañ jànge ba xam loolu. Loolu yéem na kooka lool. Loolu nag liggéey bu mag boo xam ne itteel gum ko itteel moo tax ñoom itam njaboot gi loolu itteel leen bañ àgg ci niveau boobu. Waaw, bëgg gi mu ko bëgg daal di ci soññee toujours moo tax ñoom itam ñu àgg ci foofu dayoo. Yaatu dënn moom kii defare, loolu moo war a doon melokaanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tagg na ko ci Alxuraan, wax ay jikkoom, waaye xamal na ko ne it nag ni la nit ñi dëgmale ba nga mën leen a defar, am na ci loo xam ne ci sa jikko la. Donte nag man Yàlla maa yor lépp, maay xiirtal nit ñi ci ñuy bëgg ak di bañ, waaye nag sa jikko ci la. Walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Boo nekkoon ku jàgg, ku naqari deret, kon nit ñi dañ la fi bàyyi daw. Waaw, kon fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Rafet jikko googu, fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum. Kon moo tax yaatu googu ak xajoo googu, kii woote nit ñi jëme leen ci Yàlla, il faut nga mel noonu. Sëriñ bi, bi mu ñëwee, gis nga moom mbindeef yëpp la jël, ñaan Yàlla ne yërëm leen. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara yaa haadiyan rada. Kon loolu mooy melokaanu nitu Yàlla, wala ki nga xam ne mission mooy defar nit. Ndax nit dafa bëgg, dafa compliqué te naqaree jubanti. Waaw, boo amul ak yaatu dënn rek doo ko man. Wa kaana linsaanu aksara shay'in jadalan. Loolu Yonent bi mas na koy wax benn bis, comme doon yee ngir mu jug julli ji. Waa ji di discuter ak moom, mu ne ko xaw ma lan wax wax ba kiram yonent bi nee na ma dégg yonent bi faxasu, nee na dem na ma ne wa kaana linsaanu aksara shay'in jadalan. Lu Yàlla bind, doomu aadama moo ci gën a mën a débat. Ëpp ci ay bang bang, mooy bang bang yi ngay wax rek. Moo tax nag kon bang bang yi ak bëgg-bëgg yi, waaw, da ngay faj seeni bëgg-bëgg di moñ seeni bang bang. Sëñ Fàllu def ne woon ñun xaj ak xajoo moo nu fi bàyyi. Xam nga xaj, xaj mooy li taq nga di ko raxas, nga fóot ko. Ñoo koy wax xaj. Waaw, damay xaj buum yi ngir taq taq yi dañ. Xajoo mooy yaatal ko. Loolu mooy xaj ak xajoo moo ñu fi bàyyi. Loolu kon mooy seen melokaan ñoom.
Daw ko jëlal. Alquran moom, ku ne xam na ne ñi nekkoon ci daara ji te gënoon faa fés, ñi ci ëpp seenu tàmbalik fés mi ngi gën a feeñ ci seen man-man ci alquran. Boo xasee mën alquran moom, faaw rek mu daal lay boole ci boppam, di la woo, di la xam, di la nemmi ko. Boo ca góorgóorloo nag ba xam dara ci xam-xam moom, rawatina nag bu fekkee ne da nga sob ba mel ne man, nga xam ne léeg-léeg ngay jéemantu ay bayit, bu boobaa moom duutu yem rek ci ràññale la, waaye da lay daal di boole ci boppam, da lay daal di boole ci boppam. Du caagi ne bëgg way moo ko yóbbu foofu de, dafa xam ne alquran arab la, te way mooy diiwaanul arab. Te it xam ne ne kii góorgóorlu ci alquran de jàngantu liifantu ba mën a way, kooku xam ne lu dul way it mën na ko, lu dul way it mën na ko. Moo tax lu ne nag am na ko ci jeexit. Lu ne Sëñ Saliou am na ko ci jeexit. Lépp lu mu doon liggéey, nga xam ne ab kenn la woon ci biir ab liggéeyam, sunu Borom wan na ko ca ñeewantem, wan na ko ca ak jàppalem, wan na ko ca ndimbalem, bu wóor ko ne lii la mu doon liggéey moom bu doon njëmbat mu ne meññ na.
Ci anam yu baree bare. Alquran lim ci mokkalal ci ay gone, néew na nga gis nit ku ko mokkalal ci gone. Liñ ci bind ci ronam ci ay kaamil, néew na nga gis nit kuñ ko bind ci ronam ci ay kaamil. Waaye ay boroomi xam-xamam, ay jàngkatam, ay waykatam, néew na nga gis benn waykatam mu def benn xasida, nga gis geneen xasida ci feneen fuñ koy tëkkale ci jamonoom, ci jamono. Loolu tegtalewul lu dul maam yitteem ci Yàlla sunu Borom. Moom la ko sunu Borom tóojal ba nga xam ne lépp lum tàmbali, pas-pas ba ak yitte ja ak yéene ja day tax Yàlla da koy mottali. Mos na am gan goo xam ne ndeysaan gan gu baax, defe naa ci kilifa yi Tijaan yi la sax, ci waa kër Serigne Hadi Touré. Defe naa bu ma juumul Serigne Cheikh Touré la tudd. Damaa ñëw njurul, fekk ñëwoon na fa moom ba dem. Bi ma ko nee mu ne ah, amoon naa fi gan goo xam ne ni mu la bëgg woon a gis, ndax bi mu gisee sa way yi daal moom ni mu la bëgg woon a gis. Ma ne ko ah waaw, moom de, waaw, mu ne da caa yéemu lool ca waya. Ma ne ko ah waaw, waaye moom de xam naa matoon naa wax sekkare ba de. War naa xam ne de loolu bu ma mënee lool li may yéeme na ba mu di ko yëf door naa xam ne fii ci son laa ko mën, waaye du jëli ma ko feneen. Ndeysaan mu bëgg dafa am pas-pas ci li muy def, sellal liggéey bi moo tax di Yàlla wut ko ci nag. Xam nga Yàlla, man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu. Yàlla moom loo koy defal te am ci pas-pas, moo bu wuysee rek nga xam ne nag mooy Yàlla nag wuy si na ko ci wàll yëpp, ci wàll wuy si na ko ci ak defaram. Ndaw yoo xam ne ca ba muy liggéey ca ñoom ci fo lañ toll. Muy jéem ci ñoom, ñuy góorgóorlu ci moom, mu di leen liggéeyloo, di leen jàngaloo, di leen yar, di leen beruloo, di leen jaxasooloo, di leen xalaatloo, di leen xamal. Ndaw ñooñee dem ba ñu ci bari bi muy tàggoog ñoom daanaka kàllafeeguñ lool. Waroon a jóg jéem a dabaatal la leen rawoon ci àdduna bu fekkee na daw na leen. Waaye njëmbat moom jëmbat seeni xol tax na ndaw ñooñu keroog bañ bàyyi ko ci këram mel ne ña nga ci seen bopp, keroog lañ gën a nekk ci moom. Loolu positif ndaw du ca xam naa ab liggéeyam ak yéenam joo xam ne sunu Borom mottali na ko ko, loolu moo ko ci dimbale. Te boobu saa yoo gisee rek ay goneem, loo doon doon mag, loo leen fa jiitu jiitu jiitu, loo leen yilifoon yilifoon yilifoon, faaw nga dolliku dara ca ñoom. Loolu nag dëgg la. Sëñ Tuubaa moom ñëppam xar baax lañ. Liggéey Sëñ Tuubaa it néew na ku koy def te amoo ca ndam.
Maanaam bi muy sanc Got mooy fukkeelu atam ak juróom-ñett. Kon jom ji ngay laaj feeñ na foofu. 18 at ku ci toll mën a taxawal loo xam ne ba fii ma toog géntagut te kenn dimbaliwu la ci, loolu yombut. Jikko ju rafet ji mu yor nag moo téye loolu. Jikko ju rafet jooju moo waral fu mu mës a def daara bala fa am 2 at waa dëkk ba dajalee doom yi fa amagut sëriñ jébbal ko ko. Xabaan googu Sëñ Mat Lamin Njaay bàyyi Sëñ Fallu Njaay xewar am na fay tool yoo xam ne fa la ko Sëñ Fallu fekk. Maam Ceerno Ibra Faati am na fay tool ba am na ñu wax ne Sëñ Seex Xadi fa la gënee àddina. Waa Njenne Seex Isaa Jenn am na fay tool. Waa kër Sëñ Mandumbe am nañ fay tool. Te ñii ñëpp kenn ku ci ne bagage yi Sëñ Tuubaa nga yor. Te Sëñ Saaliwu ba mu fay ñëw, ñii ma la wax kenn ku ci ne sab taawam ak Sëñ Saaliwu. Nga xam ne ña gor suuf sa yor bagage yi Sëñ Tuubaa, yor ak defaru ba am fa mbooloo, mën nañoo jur Sëñ Saaliwu. Jikkoom ju rafet jooju moo waral ñooñu ñëpp dajalawaat fab seeni doom jébbal ko ko, jébbal ko suuf sa génn ci, tuxu ba kook suuf sa. Loolu joma ngi ci, waaye jikko ji moom lañ xool ba xam ni kii kat Sëñ Tuubaa da koo ëppi at, waaye lañ gisan ca Sëñ Tuubaa ba di ko topp, gisuñu ca dara lu wuteeg liñ gis ci Sëñ Saaliwu, ci ngor ga, Mën a boot ga, mën a suturaale ga, mën a jàmmale ga, xajoo ga, lori nit ñi, attan lu ne te du nettali te du la soxlaal dara, te fu mu fekk aajo sox faj ko wala mu ànd ak yow ba lam ca mën nga xam ne def na ko. Kon loolu xamee nañ ci ni jom mooy tax a taxawal dara, waaye jikko ju rafet moo ko fay ba, moo ko fay ba. Ndax li la ko xamal mooy chef de canton yëpp seeni kër ràpp na, président yi seen mbootaay jeex na, amuñu ci Sénégal am pénc, déggatoo ku leen waxtaane, amuñu fenn aw turandoo, te ñoo yoroon mbooloo yi Cilmaxa ak Kayal yooyu ay dëkk ceddo la yoo xam ne fecc tëgg yooyu yàgg na fa. Waaye fii ma toog benn palmarès boo leen mën a nettali amut. Lu ko def am nañ jom yi sañ ci dara, waaye bàyyiwuñ fi jikko ju ko téye. Te nit ñi jikko jooju buñ gisee ju gën ji nga yor dañuy tuxu dem fekki ko. Yoonu murit looloo ko tax agsi fii mu agsi, waaye du ay kalan ak i xaatim maa leneen. Ku ne la la tax a topp Sëñ Tuubaa yaa xool ba xam ne lim yor a gën li nga yor. Nga ñëw mu nangu la loo xam ne bii boo wëree àddina ba mu daj, li fekk ñëwoo fi Sëñ Tuubaa doo gis ko la ko nangul. Du la tooñ, boo ko tooñee mu baal la, du la weer, du nettali sa secret, te du la sànq. Lum la loo ko wax ci mbirum àddina yoon moom lay jaarale, boo ca jaaree réussir. Loo ko laaj ci sa digganteeg sa borom, boo ca jaaree daal di xam ci Yàlla léegi loo xam ne bii ba ngay juddu xamoo ko woon. Loolu nag moom mooy jikko ji Sëñ Saliou yore woon loolu.
Sëñ Tuubaa nee na këram yàgg fee jafe waaye ku fi yàgg baax, noonu la daan wax. Sëñ Tuubaa, sëñ bi daan wax ni yàgg fee jafe waaye ku fi yàgg baax. Moo tax ku nangoo toog nañ ko bàyyi mu toog, buñ bundu xataal kenn. Ku nangoo jàng nag, nangoo liggéey, nangoo yaru, kooku moom a gënal. Waaye ku ci nanguwul lenn te nangoo toog, nañ ko fi bàyyi. Bu yàggee, bu fi yàggee rek dana baax. Bu ko defee nag, gone gi mu nekkee ci kër gi, li ci yitteem lépp mooy jàngal ko diineem. Ndax da daan wax ni sëriñ bi ku ko masaan nuyu, li mu lay laaj mooy foo toll ci téere bi. Bu fekkente ne egg na, mu nattu la ba xam ni egg na, ñu soog laa jàngal xam-xam. Bu fekkente ne eggul, mu boole laa ko eggale. Waaye alxuraan lu ko ñoroon ci nit ki la. Ba tax na moom gone guñ ko mas a jox, la yitteem ju njëkk mooy jàngal ko alxuraanu karim. Buñ ko jàngalee alxuraan ba mu mokkal ko, wala boog ba mu egg ci foo xamante ni fii foofu la Yàlla dogal mu war faa yem, mënta mokkal, bu boobaa ñu daal di koy jàngal xam-xam. Bu ko defee, buñ ko jàngalee xam-xam, boole kook di ànd ak moom, di ko yóbbu ca tool ya, di ko jàngal liggéey, di ko jàngal liggéey ci kër gi, liggéeyu kër. Ndax liggéeyu kër mooy njëkk ci gone. Daf daan wax ni gone liggéeyu kër lañ koy njëkk a jàngal. Liggéeyu àll bu dee am na gone yoo xam ne day diis ci ñoom, waaye nag kër gii buñ jàngee ba noppi, di buub, di root, di taxani, di sàmmi, yooyu moom gone moom la ñuy njëkk a jaar ak gone ba mu dem ba mën a liggéey. Bu mënee liggéey, ñu boole ko njàng mi di ko ba tax na ku mu yar ku ne, bu ca noppee dana mën a jàng, dana mën a liggéey, dana am xam-xam. Loolu nag mooy li doonoon nit itam ci nit ki. Ku mu jàpp ku ne ba noppi, da nga yaru. Yar dong nag mooy li ko ci yitteel. Ndax dafa wax ni Sëñ Tuubaa daan wax ni fii de lenn rek fi am loo xam ni ku ko fi jëlee ba woo fi dara, waaye ku ko fi ba jëlee woo fi dara, mooy ab yar. Dafa daan wax ni fii lenn rek fi am loo xam ne ku ko fi jëlee ba woo fi dara, waaye ku ko fi ba jëlee woo fi dara, mooy ab yar. Kon ak taalibe lépp ak yar, ab yar dong la. Du pas-pas am na ci solo lool, baax na, waaye ab yar bi mooy li nga xam ne mooy taalibe bi. Boo xoolee nag ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi doon yare ca Mbàkke Kajoor ja, nga xam ne ñooñu mooy ñi mu njëkk a yar te jonjoo kook ñoom, nga xam ni li mu leen di defloo da leen ci jiitu mooy alak bakkanam. Te danga jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, nga xam ne amul nelaw, 24 sur 24, kër gi amul nelaw. Mag ñi daanañu wax ne nelaw gannaaw sëñ bi la xew, waaye bi mu fi ne, bi mu fi xew nelaw, bi mu fi nekk nelaw xewut. Lekkit limaale wuñ ko, saa su amee rek lu am ñu mos ko, bu amul dara it ñu nekk ci li ñu ne. Limaale wuñ lekk, limaale wuñ liggéey. Noonu la, te noonu la defoon boppam, noonu la defoon ak njaboot, noonu la defoon ñi mu doon yar. Bu ko defee saa su lekk amee ñu mos la ñuy am, waaye añ, reer, ndékki, nangam nangam, ni ñu ko organisé te nee nañ amul woon booba. Booba li amoon mooy lu am rek, lu am rek ñu mos ko. Te sëriñ bi nee na ca gànnaar ja daanañu ngëbu baraay, ngëbu baraay wala ngëbu, léeg-léeg baraay du am, peppay am. Boo xëyee ngëbu baraay lañ lay jox ak kubéeru satal ak ndox. Loolu ngay jëfandikoo ca nga yem ba subaati, te léeg-léeg du am. Bu ko defee mu yar leen ci nangoo xiif, nangoo tumuranke, nangoo liggéey, nangoo jàng, nangoo alak sa bakkan, alak sa bakkan, nga xam ne doo bëgg dara lu weesu defaru.
Noonu la defoon boppam, noonu la yare ñëm njëkk a yar. Ba ñu noppee mu samp leen ci ay barab, di fa yebal ay nit, di wane ne nii mooy yoon wi. Kon sëñ bi ni mu bëggoon daf koo bind, daf ne melal boppam ba noppi bind ko, ba noppi nag defar ay exemple teg, nga xam ni ku ñëw rek boo bëggee defar dañ lay yóbbu ku la defar. Sëriñ bi nee na waxoon na ko koo xam ne dafa ñëw ne ko damaa bëgg ku ma defar, mu ne ko defar de taxoo te amatuma jot gi, xanaa nga dem ci ku ñu defar mu defar la. Daal ne ko Balla Fall de defar nañu ko. Nga xam ni dafa defaroon ay nit ñoo xam ni ku ñëw bëgg a defar ci ñoom la lay yebal. Bu ko defee ñooñee ne seen bopp lañ lay def, duñ la utiliser, duñ la jëriñoo, waaye dañ lay jariñ. Dañ lay jariñ mooy dañ lay yar ci jàng, jaamu Yàlla ak jàng ak liggéey ak nangoo liggéey ak nangoo yaru. Kon jamono jii ñu toll nag, li ñu war a yittewoo ci xam ko ci Sëriñ Saliou te di ko roy mooy ku ab yar yitteeloon la ci nit. Képp koo xamante ni ki Sëriñ Saliou saf na la, wala nga bëgg ko, wala nga ni moom nga def sa royukaay, na nga yar sa jëmm te yar sa njaboot. Loolu mooy li nga xam ne moom la bëggoon. Képp koo xamante ni ki yar nga sa jëmm, yar sa njaboot, jàngal leen seen diine, yaa ngi liggéeyal Sëriñ Saliou ci na mu ko bëggee woon. Ndax daana wax ni njaboot gii, sama njaboot gii ci daara ji ak seen njaboot gii ci kër gi benn la. Lu ngeen def ci njaboot gi ci kër ga, mook ngeen def ko ci njaboot gi ci daara ji ñoo bokk yem. Kon day bëgg na muy def ci njaboot gi ci daara ji, ñu defal ko ko ci njaboot gi ci kër gi, ndax ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa la, te njabootu Sëñ Tuubaa moo jaboote ñëpp. Looloo taxoon daara yëpp ak daaraam la yemoon, kër yëpp ak këram la yemoon, la yemale woon, doom yëpp ak doomam la yemale woon. Ñëpp yéene ma yéene boobu la amoon ci ñoom. Kon ba loolu nag ba fi ñu toll mooy dox ba àdduna yi tukki loolooy dox.
Daana tarbiya itam ay jikko, te mooy def ci nit ki makaarimul axlaaq, mooy loolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni, yónni wuñ ma ludul ngir ma mottali jikkoy rafet yi, te mooy def ci nit ki lewet, maandu, yaru, ragal Yàlla, sàmm, dëddu. Yooyu dañ koy mooñaale ak gone gi, di ko tere wax lu dul dëgg, di ko tamal wax lu baax, di ko tamal def lu baax. Mu dëkk ak ñoo xamante ne béréb bi ñu nekk amul lenn lu ñu fay def lu dul jàng alxuraan, jàng xam-xam, jàngale alxuraan, liggéeyal Sëñ Tuubaa ba noppi liggéey joxe ko. Wet googu itam doon na ci tarbiya, benn bu ci nekk ab tomb boppam la boo xamante ne mënees na koo jagleel ab waxtaan. Daana tarbiya itam diine nit ki, te mooy nit gone gi day tàmbali bi ko julli waragut, woor waragu ko, muy am ay benn benn fan ci weeru koor, waaye itam di julli waxtu wu nekk mu di ko jullee ci jàkka ja. Daara Serigne Saliou jenn joo xamante ni waxtu julli dana jot nit jullee ko ci mbaar mbaa mu jullee ko ci biir néegam amut. Ca jàkka ji la ñuy jullee julli juróom yépp, te bu fa nekkee moo koy jiite. Nga xam ne gone gu ndaw da ngay gis koo xamante ne bii dara waragu ko ci lislaam di gàll nit, mu doon noddukat ba. Noonu la daan mooñaale nit ki ak diine, ba nga xam ne bu ko booleeg jàng alxuraan, su tolloo ci jàng xam-xam, jàng xam-xam, su tolloo ci bind kaamil, bu bindee kaamil, bu ñëwee ñu jox koy dong muy jàngale. Daanaka dundam gi yëpp bu ci defee 20 at, lool rek lay xam, lool rek lay tàmm, rawatina mu nekk ci béréb boo xam ne lool rek moo fa nekk. Waaye itam noonu la doon tarbiya nit ki ci jëflante, ci jaxasoo. Loolu sëriñ bi wax radiyallahu taala anhu wax ca Naxju ne yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw ba mel ni baayam ak ndeyam, weg mag ki nga xam ne moom mooy sa morom nga def ko ni sa bopp. Loolu boo demee itam bokk na ci li sëriñ bi doon yare gone, mooy jëflante. Doo ci gis genn gone guy dugg ci néeg te du wax asalaamaaleykum. Boo ko nee waaleykum salaam itam du dugg. Balaa dugg da nga ne ko bismillah. Buy wax ak yow itam day àgg suuf, bu lay nuyu day àgg suuf. Ko boo ko yónnee itam day daw. Yooyu itam doon na ko mooñaale ak nit, lépp ànd ak njàngum alxuraan mi, dara du ci sooxe, ànd ak njàng ñi koy def itam boole ko ak jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam. Waaye itam noonu la doon yare nit ki ci jaxasoo, maanaam mooy jëflante bi, jaxasoo bi, te mooy néeg bu nekk da ko wutal kenn ku ci nekk foo ca yem. Sa lalu bopp bi, sa ron lal gi, boo bëggee denc gaal denc ko fa, ba ci li la tiim sa kaw lal sax da ngay seen koo xam ne ak tégatam la fay laaj, waaye ndax xam ni néeg bi dafa am ñu mu ko bokkal. Du loola neex def ci biir néeg bi. Néeg bu nekk dana am jëwrin, am topp jëwrin, am toppaat jëwrin. Kii moo yore café gi, kii moo yore bool yi, kii moo yore jiw wi, kii moo yore lenn lu ci nekk mu am ci loxo yu mu ko teg. Nga xam ne soo fa nekkee ci biir loolu, ci biir jëflante boobu, da nga ci dem ba amee ci jëf, maanaam jekku ci nañuy jaxasoo, ba nga xamante ne saa yoo génnee koo jëflanteel du doy la ci yow. Noonu la koy boole it ak liggéey bi. Da ngay gis gone gu ndaw ñu jël ab tracteur jox ko, ak tracteur ni mu chéré, jël ay tonnes ci gerte jox ko, te kenn du ko laaj maanaam lan moo ci yàqu wala lan moo ci manqué. Mu fas yéene mel na moroomam du ko daan. Nga xam ne tey Xelkom suñ masaana woote Da ngay seen Sénégal gépp daanaka danañ fa teew def fa ay fan, te ñi ko daan bay daanaka ay 20 at, 15 at, 30 at, ka ca gën a bëri 40 at lay doon, te kenn lay doon ci kër gi muy jëwriñ ja. Ñoo daan bay mbay moomu, te boole koog nag noonu la ñu meloon ci alxuraan ji, kaamil ya noonu la doon bëree, noonu la ñu meloon ci xam-xam yi, waaye noonu la ñu amee ab yar. Doo ci gis kenn ba xam ne moom la. Ba àdduna sosoo ba léegi woote bu nekk dégg nañ ko, rawatina jamono ji ñu nekk. Xew-xew bu nekk xew na ci, waaye doo ci dégg mukk koo xamante ni Serigne Saliou Mbacké moo ko yar. Kon loolu moo lay xamal ne ab yaram dafa matale woon ci wet.
Doon jàngale rek ngir soo ñëwee ci ab koñ, bul wane ne man maay ki nga xam ne man lañ war a jox cër. Déedéet, yow nekkal ci li nga war a nekk rek. Ndax ab cër bu ñu war a jox nit, nit du ko sàkkul boppam, day nekk ci lu Yàlla gërëm ba Yàlla gërëm ko, nit ñëpp nangul ko ca lam ne, nangul ko cër ba. Waaw, ndax jëmmi lu baax moom daa yombut. Jafe-jafe yi nga xam ne day am ci daara, loolu lépp sëriñ bi dund gi mu ko dund moo tax nun tam suñ ko dundee mën koo muñ. Ndax ab sañcam ci daara ku ne xam na ne yombul woon. Moo tax bi may sanc fii, sanc ko mbaarum gi tax sëñ Abib Bousso dañuy waxtaan, mu ne ma kuñ jaarale fañ jaarale mag ñi, soo mënta sanc ab dëkk xanaa mën a sanc ak kër. Ndax mbokki taalibe yi fekkoon nañ ma njaareem, ku ne xam ne fa laa nekkoon, te fa ma nekkoon it kenn génnewuma fa te luyewuma fa woon te yaatu woon naa fa lool. Waaye ngir yeggale liggéeyub sëriñ bi, ndax keneen da nga fa itam nekk fa foofa di continuer, man tam ma ñëw fii. Kon loolu ak sant sëriñ bi la. Nun daal li ñuy wax mooy sëriñ bi sant nañ ko bu baax a baax a baax, ndax lépp loo xamante dañ koy def, lépp lu ñuy def, léeg-léeg ma jekki-jekki di tabaxantu, waaye su ma yëkkatee aw birig di teg dama naan maa ngi sant Sëriñ Saliou mi tax ma ñemee def lii. Ndax sëñ bi de moom su la xasee, su la yaree moom dara du manqué. Maanaam ni njàng da lay jàngal ba noppi, yar la ba noppi, liggéey loola, toqi la ci liggéey, nga xam lépp moom day ma. Moo tax nag sant ko war na. Moo tax nun ñëpp, nun donga tër bi yëpp noo war a maase wax ne nu jóg sant Sëñ Saalix, ngir ak cant daa war ci nit ku ne. Sëriñ bii di Sëñ Saalix mi mbóotam yi daj fu ne. Ku yor lenn cim xel xam ne moo donn waajuram te mat sëkk ab wuutaa konam nag ci wet gu ne. Jikkoom mooy ragal buur Yàlla ak moytu ay tareem, du yuuxat ci dundal diine ak tërbiyey gone. Amul soxla ci terrasse ak i Mercedes yu bees, xasaayid yi mooy lam jàppe gànjar wi fu mu fi ne. Du màggal borom koppar, du xeeb nit ku wóomlewul, du xàmmee ku néewle ak borom koom mu am lu ne. Tiijaan yeeg ñaseen yi ñépp a ngi sant tey gërëm, ci sag ay la xéewal yépp baawaan ba daj fu ne. Sa xam-xam bi jommal nab araab ak ku dib ajam, sa maandu gi siiw naa siiw ba daj kàpp gox bu ne. Ku buur Yàlla may sa mbégte mbir yépp yomb ko, te xeg àdduna ak uxraa ci def say ndigal la ne. Torox ñeel na kuy diingat sa mbir ak di dendale, amoo kem ci mbooleem nit ñi, yaay njiit li fi nga ne. Ku lay tëkkaleeg nit mooy ki tëkkale gaynde ak mboteem xar, mbaa muy tëkkale muus akuk tane. Di xettale ab jaam ci soreem lool akub jegeem, ka nekk fa sàppooyam fi moom ak ka ne Gine. Nu yem fii di ñaan buur Yàlla may nu saxaadatan ci way wii te may nu mucc ak yokk bis bu ne. Barke Sëñ Saaliw.
Jënd nga téere, jàngulu, tabax nga jàkka, jullilu, waxtu wu jot nga noddulu, jaajëfe Seexu Saaliwu. Wàcc nga Mbàkke ñoo ci des, kaay leen mu sant moo fi sës. Ji daara moom fa ngeen ko gis fu dul fi Seexu Saaliwu. Ndax maam ya ba ñuy sàkk ngërëm dañ daa yelwaani door a añ. Luñ lekk mbaa ñu naan ndaxam nañ sant Seexu Saaliwu. Maam ya ba ñuy sàkk ngërëm dañ daa yelwaani door a am luñ lekk mbaa ñu naan ndaxam nañ sant Seexu Saaliwu. Nañ sant tey topp ndigal sëriñ bi, lii mu ni defal war nañu xam ne kat warul, nañ sant Seexu Saaliwu. Amuñu ñun luñ ko defal te lépp moo nu koy defal. Sun bopp daal lañ fi nexal, nañ sant Seexu Saaliwu. Sëriñ bi nii mu nu yore lottal na way jur yu bari. Yaa rabbi, yaa rabbi, Yàlla bun sowee ak sang bii di Saaliwu. Ñun suñu daaru dal na xel, ndax suñu daara nii mu mel te kii ñu àndal am na xel, moo tax mu tudd Saaliwu. Kii am na sama mbokk taalibe bi mos a toog sëñ bi di ko sant ba leeral ko ne ko ñun suñu daaru dal na xel, ndax suñu daara nii mu mel te kii ñu àndal am na xel, moo tax mu tudd Saaliwu. Mu ne ko wax loolu, mu ne ko sëñ Modou su ma ko wax. Li tax ma wax lii ne suñu daaru dal na xel, àdduna ji nu nekk mooy suñu daaru.
Su àjjana ji ëllëg ëllëg ak bu ñu wàccee balaa ñoo faatu mooy suñu daaru. Dal na xel ndax suñu daara ji ni mel nii te kii ñu àndal ba daara ji neex du ñu jox mukk luy gàllankoor dara ci cër yi ñu fàggul ëllëg. Moo tax man te kii ñu àndal am na xel, moo tax mu tudd Saliou. Ndax dafa am koo xam ne dafa joxoon ay doomam, saa bu ñu jógee ci daara ji di waxtaan ak seen baay naan ko ñun de sëñ bi daara ji nangam nangam, kooku ne waaye yéen seen daara ji ni mel mbaa da ngeen fa mën a jëlee dara. Yàlla dogal sëñ bi nekk Njaaréem, mu ànd ak gone ya dem siyaare ji sëñ bi. Bi mu siyaaree ba waxtaan wi neex, mu ne ko Mbàkke, man de ñii seen daara ji ni ñu ko waxee, ah man de buñ dikkee rek ne sëñ bi lu ñuy defal, ma ne leen waaye yéen mbaa foofa da ngeen fa mën a jëlee dara ndax seen daara ji neex na ba ëpp di ndax saayir si ni mel. Sëñ bi ne ko baatin ba mu yóbbaale saayir si, na baatin ba mel moo tax saayir si mel noonu. Nga xam ne lii lu mu neex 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 fa mu ñu jëmee moo ko dàq fuuf. Waaw, moo tax ma ne te kii ñu àndal am na xel, moo tax mu tudd Saliou. Turam wi jëf yi lay misaal, mooy ki ñu yiir ba duñ ñu laal fi sunu gaal gii ak gële gaal mooy àdduna ji ak jële gaal gii mooy àdduna ak gële gaal mooy àllaaxira. Moom kii di Seex Saliou làmbatuwul li muy defee, làmbatuwul li muy jëfe, xaarif la ku xam la, xaarif la kii lu ngeen defee Yàllaa ko wan nañuy jëfe muy jëfe. Seexu Saliou saahir sa baatin lay misaal. Bamba di géej gi, Bamba di géej muy sunu gaal, ki nu yóbbu fasol jëlaal mooy kii di Seexu Saliou. Mooy sunu yaakaar fii nu jëm, fee nu jëm ak fii nu nekk, lu nu am moo nu gënal lépp ndaxam. Jaajëfe Seexu Saliou, Yàlla na gudd fan te wér ci barke Sóoratul Baqara, mucc ni sóoratul Xamar, moom ki di Seexu.
Jëflanteel te sa maam ma sa jëflanteeg Sëñ Tuubaa, sa maam jooju day fab teg ci kanamam, bët yooyu la lay xoole. Waaw, noonu rek lay jëflante ci yow, ci ñëwant ak ci fonk ak ci ormal ak loolu doon gone. Dafa mel ni sa maam lay jëflanteel. Loolu moom ku jaar ci daaraam xam nga kóllëre gu moo kóllëre goo xam ne am na ko mag ña ba ku bàyyi ko ci ñoom, boo dikkee bët yooyu lay xool. Waaw, kon moom daal man ngir ma wax ci moom du ma yomb, waaye li mu wax ci moom moom lu ñëpp xam la. Cheikh Saliou daal, yal na ko Yàlla fayal, ak Yàlla fayal lislaam, yal na ko Sëñ Tuubaa fay li mu liggéey ci njabootu lislaam, li mu liggéey ci njabootu murit. Yaatal na lool, yaatal goo xam ne ku daa ci rox ba génn rek maam, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, dana mën lépp ci diine, man lépp ci àddina. Waaw, su borom may leen, ubbi leen ubbi yoo xam ne moom da nga gis koo xam ne dafay jóge du génn daara ja, bu fa jógee xarala gu ne lay man, daanaka mën naa tas moteur defaraat ko. Gis ñoo xam ne mën nañoo bind français, gis ñoo xam ne mën nañoo bind anglais, doo xam fu ñu ko jàngee. Waaw, loolu moom lu ko Yàlla mayoon la moom. Moom daal su ma doon defal ko loo xam ne ci jëmmam, loo xam ne man gisuma ku mu ko defal. Waaw, ci wàllu defar doomu aadama. Waaye nag méthode am la, dafa mel loolu la ko sëñ bi doon liggéeyloo, liggéey ko liggéey bu rafet ba wàcc dellu ci boromam. Daana ngërëmul Yàlla di bu mu deñ. Bis ma dikk fii Sëñ Saliou, nii Sëñ Saliou mu ne ma gunge ma, gunge ma njurul, ñu ànd ak moom. Mu ne ma nañ jaar Daaru Salaam ànd ak Alaaji Sëñ Ja, bu ñu demee mu waxtaanantu sëñ bi. Jaar Daaru Salaam ànd ak sëñ bi, keroog dañoo fanaan njurul, yendu fa. Bañ dikkaatee mu ne ma foofu de laa bëgg nga liggéeyal fi sëriñ bi. Waaw, foofa la yem ak man rek. Daal may bàyyi nag man ma delluwaat Daaru Fane. Waaye sëñ Maamor Pakala la fa yónniwaat, mu ñëw ne sëñ bi nee na dalay abbu, da wax na ma sëñ bi nee na daa bëgg a abbu ab diir ndax dafa am lu lay liggéeyloo. Loolu moo doon sababu ma jógee Daaru Fane dem njurul. Waaw, kon loolu moo doon sama sababu dem njurul. Waaw, waaw, maa ngi fa ak sëñ Bas Mosam, sëñ Saliou njurul, sëñ Saliou Sylla mi, sëñ Talla Mbàkke mi, boobu maa ak ñoom fa nekk. Ñooñu maa daana leen jàngal ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne ña ko ci daal jàng, ñoom Ndongo Dramé, ñoom Fallou Seck, dafa leen daan jàngal. Bi noor bi jotee, daara ji nekkoon jàppalal ñu bari, ñoom Thiaw, ñoom Mandoy Sarr, ñëpp dikk foofa. Waaw, nga xam ñooñu foofu laa jaxasoo ak ñoom. Waaw, mu nekk na woo xam ne ba léegi sama dund du ma ko fàtte, ndax dund gu riche laa fa dund pour man daal. Waaw, gu ma amal njariñ. Waaw, goo xam ne du ko fàtte mukk. Jàpp naa ne fan yi ëpp njariñ sama dund mooy fan yooyu.
Amul nag benn yitte bu dul ñooñu nga xam ne moo leen moom lañ ko tuddee ak ñoo ko doyloo ba jëbbalu ci moom, jox ko seen bopp, mu fexe ba yéegal leen ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ba mu fi bàyyi woon, ba ku ca am jom topp Sëriñ Saaliwu ni mu la digalee nga toppee ko ni, foo fekk kuñ ne Sëriñ Tuubaa ko yar di ngeen mën a ànd. Ndab lu mu sukkit ñeme nga caa sukk.
Boo ko wërmaaloon ngir at, du feeñ ca xam-xam ba, du feeñ ca nite ga, du feeñ ca yarin wa, du feeñ ca waxin wa, du feeñ ci xàmmee gi. Te li ma wax, mboolem ko xam yarub Sëñ Tuubaa bu déggee ni maa ko xam ne wax naa dëgg. Ndax ñim yar rek fi mu ne ñoo yor diine ji 100%. Doo jaxasoog buur, doo lekk alalam, te koo yar kenn du ca xebet dara. Ñim yar kenn mënu leen ci. Terewul nag ñeneen ñi yar la ñuy yar baax na. Damaa reconnaître ki tax ngay wax, waaye gën la wut Sëñ Modou Moussa, gën la wut si Alaaji Fallu. Waaw, benn liggéey bi. Waaw, loolu nag ci la jaar ba bi muy am 75 at, diggante bii amu fi benn yitte bu dul donga bi buñ ko jox ak suuf sum toog yar ko. Kenn ku mën a taw fii ni 75 at yi Sëñ Saliou am doon xalifa, xam na maag moom gën a bëgg gudul suuf soo xam ne mën na faa teg ay gone ak gone gam fay teg mu fexe ba mu baax. Sëñ Saliou amu ko. Soxlawul këru Tuubaa, soxlawul ay terrasse, soxlawul dara. Tabax yëpp tabax yëpp ci xaalisu boppam ci daara yi la ko tabax. Këram gii tabax boo fa gis Sëñ da ko fi def. Jikkoom jooju may na ko mu bari, ndax koo xam ne sa 18 at nga samp daara ba am 75 at, ñi nga njëkk a yar ci sa 18 at mën a ànd ak ñi nga mujj a yar ci 75 at, te kenn mënu ci ne moroom maa gañee sëñ bi ci moroom maa gañee moroom ma ci sëñ bi, mbaa boog yittey kookaa, waaye du ci ni ko sëñ bi xajoo, du ci màggat gi, du ci ne samay at daa bari, du ci ne damay tàmbalee galfan, du ci dara. Mosuñoo boolee kenn, mosuñoo wutal représentant, mosuñoo booleeg doomam, mosuñoo jaxas, mosuñoo wan ni mag ñi mën nañ leen a yor, na leen mag ñi yor, man ma noppalu. Ñoom njëkk a yar nam daa jaxasoo ak ñoom, di fanaanoo ak ñoom, di leen ligganti, di léeg-léeg sax mu ni nii bëtum nit naa ko mbaa dangaa xillin, wala mu ni nii ne la maa dara daraa jam. Léeg-léeg mu jekki-jekki ne gone gee téyeen koo xool ba xam nuru na ma ko xoy. Buy joxe sër mooy nat mu ñëpp ku ne jël li nga bëgg. Jën yu baax yu ko nit jox mu ni yóbbul ca daara ja, naw bu baax bu ko nit jox mu ni yóbbul ca daara ja, lu waay baax le muy siim laal muy keneen loo ko jox ci barkeelu mu ni yóbbul ca daara ja. Loolu ba muy door a am 18 at ba ni mu amee 75 at soppiku. Jenn daaraam géntut, jenn daaraam manqué wutu nit. Mu door a doon xalifa nag, door cee dolli ay xelkoom ak yu mel noonu. Nga xam ne bi mu doonagul xalifa 12 daara yëpp partagé wu, kenn ku ne yor 313, mu di leen dundal, saytu leen 100%, wuutu sa baay ci yow ci war naas dundal, faj, dëkkoo, wuutu yàlla ci yow ci xamal la yàlla, xamal la yoon wa, teg la ca, gunge la, di la moytu la pakk yi ba noppi mën laa muñal nag. Nga xam ne loo jadd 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 tey nangoo toog muy yaakaar ne lu mu yàgg-yàgg li mu bëgg dana ko am. Foo yem yaa faa yemale sa bopp. Ko mos a jógee ci dara yi te yeewuñ la, yaa toog fi barab xam ne yaa tooñ sa bopp, waaye sëñ bi tooñu la. Loolu mooy li nga xam ne moom nga doon wax ci kii bi waaw.
Sëñ Saliou moom mboolem ñi musa wuutu Sëñ Tuubaa kenn ku ne nekkandoo na ak taalibe yi ci sa kër, defal la fa loo xam ne doom fekku ko ca, ab taalibe fekku ko ca. Loolu nag mooy foofu mu àggoon sëñ Moussa ci at yu néew yi, waaye dëggu gi ak dogu gi ak dëggal gi nekkoon ci moom tax na décision yi sëñ Moussa kim ci daa mujj waxtaanal mooy Seydina Serigne Saliou. Diggam ak sëñ Fallu lu baree baree xamees na ko ci, waaye doy na sëkk rek. Cheikh Mouhamadou Lamine mii fi wuutu Serigne Saliou ci xilaaf ak Serigne Touba gi, siiw na lool ni Serigne Fallou xëy bis ni ko boole naa la ak Seydina Serigne Saliou, ndax daa am lu ma la bëggal loo xam ni xam naa ni moom rek a ko man. Boo fa demee nag bul fa jóge mukk te gërëmu la, su la gërëmee boole la ak li ma la bëggal. Maa ngi seeral ñëpp ni Cheikh Mouhamadou Lamine li mu jëlee ci Seydina Serigne Saliou la ca gën a néew mooy lii ko indi ci xilaaf ak Serigne Touba gi. Serigne Touba di ko digal muy digal taalibe yi. Bu fekkee ëtti doomi Serigne Touba yëpp noonu la fa mel. Serigne Saliou diggam ak Serigne Abdoul Ahad kenn du ko jàngal nit ñi, te moom jàngale na fi ndoo xam ne nag adduna bépp ci lan war a roy. Serigne Ndiaga Diop moo ma nettali, nee na Serigne Bassirou Bara ko nettali, nee na daa toog ak Serigne Abdoul Ahad ba yàgg Seydina Serigne Saliou ñëw yëglu, ñu wax sëñ Abdoul Ahad ni ko Serigne Saliou de mooy yëglu, mu ne na agsi. Nee nañ bi mu agsee kees la yor goo xam ni kees gi meew la baaxoo def, keesuk meew, waaye jëmmi keesuk meew gi 40 million la sëñ Saliou dindi poti meew yi def ko ci, yoral ko boppam, yëtal ko boppam sëñ Abdou Lahad. Nga xam ni ku mu romb ba ca ña toog ca kanamu sëñ Abdou Lahad, ñam fa fekk ñëpp dañoo jàpp ni keesuk meew la Seydina Serigne Saliou di jox sëñ Abdou Lahad.
Nga xam ne ñi mel ni man dañuy yéemu ci keesug meew lu tee mu yónnee ko, waaye keesug meew lu ko jaral di ko ci naaju tàng yi mu di ko indil boppam. Mu ñëw jébbal ko kees gi, tàllal ay loxoom, Sëñ Abdou Lahad ñaan mu dellu. Nees tuuti Sëriñ Basiiru Baara wax sëñ bi ni ko keesug Sëñ Saliou gi teeñu ko seet. Sëñ Abdou Lahad ni ko aha kay, mat na ko, moom de ku doy waar la. Nee na bi ñu ubbee kees gi, 40 million lan fekk ca jamono Sëñ Abdou Lahad, Sëriñ Saliou rancé ko ci kees gi, jébbal ko Sëriñ Abdou Lahad mi fi nekkal Sëñ Tuubaa. Loola nag njàngale mu xóot la ca képp kuy dégg kaddu yi, mooy ndekete addiya moos fésal ga nëbb gaa ko gën, fésal ga nëbb gaa ko gën, ndax moom kat tegtal la ci murit yëpp, te diggam ak Sëñ Abdou Lahad siiw na ni nii la ci daa jëfandikoo. Cheikh Mouhamadoul Moustapha Diaw, Sëriñ Makhtar Jaxate, ñooñu nga xam ni Sëriñ Saliou yónni na leen ba tey ci Sëriñ Abdou Lahad, wóor na ma ni buñ déggee kaddu yi du wuuteeg na leen Sëriñ Saliou di waajal ca seen wàccaay bu daan yónni Sëriñ Abdou Lahad. Jàpp naa ne ñoom ci ñi mën a dëggal kaddu yooyu lañ bokk. Kon ku mel noonu su ko jamono ñàkkee, jeexital yi mu fi bàyyi warees na ko indil jamono ban mën cee sukkandiku ngir mën koo jariñoo. Ah kay, ilayhi yashadu kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfaxu. Lu baax ñëpp ko bëgg, waaye kilifa cay taxa sax njabootam.
Waaye misaal gi ma ci misaal tuuti rek mooy lu demee ni daara yii ni ñu koy defee nii, nga xam ne at mu jot fi ne nii dañuy séddale waat daara yëpp. Mbooloo mi li ñuy bari bari, faaw kenn ku ne fa nga nawetoon néewaane nga nawetaat fa ca daara jooja. Nga xam ne saa su waxtu wi jotee, waxtu wuru jotee, dañuy séddale waat daara yi, tas ko, liste leen ñu ñëpp, ñu bindiwaat leen, maanaam def ko noo xamante ne day mel ni melokaan lay doon wax ne ñëpp dañuy maase jaxasoo. Te lam jublu ci loolu nos booba it muy ñëpp maase jaxasoo, mën a jaxasoo, nga xam ne kenn du ne diw sàngam ndax mën na maa ànd ak waaye mënu maa ànd ak keneen. Ñëpp daal waa daara yëpp dañuy maase mën a ànd, mën a jaxasoo. Ndax soo nawetee fii ren, bu ëllëgee ci keneen ngay nawet, ëllëg nga nawetaat ci keneen, di wër di wër, dana mujj kon yow day mel ni ñëpp nga mën a jaxasoo, nga xam ne doo seet koo mën a jaxasoo koo dul mën a jaxasoo. Loolu boo ko seetee ba suñu jamono yi ñu toll nag feeñ na lool. Nosom boobu mënoon na feeñ suñu jamono yi lool, ndax day mel doo nga Sëñ Saaliw, day mel ni fu ñu dajee lu mu gàtt gàtt rek, donte mbooloo mu baree bari lañ, donte téeméeri nit lañ it, danañ mën a ànd jàng xasaayit, dañ mën a ànd toog waxtaan, liggéey bu ñu fay liggéey danañ mën a ànd def ko defin woo xam ne day yéeme lool. Ba ci misaal démb rek, barki démb kon ci saraxu suñ mbokkum taalibe mi nga xam ne daa wàccu liggéey rek, di suñu jëwriñ, di suñu kilifa, Sëñ Saam rahmatullahi alayhi, yal na ko Yàlla dollee yërëm te doole ko ay reer te doole dajale ko ak suñu sang ba rek. Ñu ngi ciy waxtaan ba bay wax lu mel noonu, ndax daje nañ ci ab barab foofee ca kër wetu këram, kër Baay lay fii la. Bañ fa daje waxtaan, maa ngi sëñ Mourou Seck, sëñ Cheikh Gaye ak ñu baree bari ak sëñ Lamine Diop, mbooloo mi bare nga fa. Waaye na ña fa daje ci mbooloo mi nañ gëj a gisee ak nañ teqale ko ay barab yu ñu bàyyi ko ba jógee fa ñëw, na nga mel ni ñoo bokk fu ñu yendu, fu ñuy fanaan. Ak dañoo teqale ko lool, nga xam ne sëñ Mourou si moo jekk-jekk yëkkati kàddu gu wax ko daana fi ne gars yi de li ñuy gëj a gisee, sëñ Abdou Ndiaye jëwriñ mel ni mi ci jotaay bi la bokkoon. Ñu ngi mel ni mosuñoo teqale ko, benn barab lañ ne. Te am na ci ñoo xam ne bañ gëj a gis seen morom ay ati at la, waaye bu ñu dajee waxtaan wenn lay doon. Maanaam njàngum xasaayid bu ñu dajee di jàng day mel ni ab kuur la boo xam ne bët bu set ñuy ànd di jàng, maanaam lu ñuy def lu ne daal day sot doon benn. Kon loola feeñee ci li ma misaal ni daa li ma njëkk a wax ci daara yi, xam ne at bu jot fi mu ne daara gi ne dañ koy séddale tas ko, kenn ku ne li may wax yéen ñi fi nekk neex ngeen ko wax, xanaa ku xamul moom neex ngeen, waaye yéen neex ngeen ko wax ndax jaar ngeen ci. Kenn ku ne dugg nga daara ba tàyyi. Nos boobu bañ ca jógee, wàllum njàng mi it noonu la koy tëralee, nga xam ne kenn ku ne ak ka lay jàngal. Am na jamono yoo xam ne sax daanañ ci boole bu jàngalekat yi demee ba yaatu, nga xam ne jàngalekat ba ak sa jëwriñ liggéey yëpp day doon benn, nga xam ne kii moo la yor ci wàllu njàng mi, bu dee ci wàllu tool yi moo la yor ci wàllu tool yi, nga xam ne day jàppandal yëf yi lool. Yéenay ànd dem tool yi, su ngeen wàccee ànd dem ca jàngukaay ba toog jàng, boo wàccee door a dem nag mën a féex ci sa mbirum bopp. Bu dee ci wàllu toqi gi ba tey kookee nga xam ne moom moo lay jàngal alxuraan da cee am doole lool, ndax am njàng moom daanaka dara jiitu ko ci ab yar. Bu dee jëwriñ ji nga xam ne moo la yor ci wàllu tool yi sax dana man ci yow lu baree bari ci ak soppar, waaye nag ka lay jàngal alxuraan moom kooka moom mooy ëpp kàttan ci yow, ndax am njàng kenn ku ne xam na ni mel. Moo tax daal daanaka dañ ciy tënk lool ci nos ni mu doxalee daara yi rek, waaye moom léppam noonu la, foo ci laal rek noonu la demee. Ba ci tool yi dañ koy séddale, buñ nawetee fii ren, bu ëllëgee ñu nawet fee. Na ma ko mi waxee ca ginnaaw rek, bu ñuy bokkee daara ëllëg ñu bokkaat daara, nga xam ne waa daara yi ñëpp ngay maase jaxasoo, ñëppay mën a ànd jaxasoo. Waaye mën na maa ànd ak diw waaye mënu maa ànd ak diw, loola lay bañ, loolu moom dogg ma am, day bëgg njaboot yi ñëpp maase doon benn. Fonk leen lool, taxawu leen lool, man leen lijjanti lool, nga xam ne lu gone tuuti tuuti Ci ay melokaanam laay tàbbal loolu moom. Lu gone tuut tuut rek mën ngaa toog ci sëñ bi wax ak moom sa soxla, mu déglu la. Ba 1 heure ci guddi, benn waxtu ci guddi, gone gu tuuti mën naa toog ak moom di waxtaan ak mu di ko wax soxlaam, mu di ko wuyu, di ko lijjanti, di ko gëstu. Man waxtu wu ne daal daanaka ku am soxla da ngay waaxu jawale ci moom lijjanti ko. Ba tax kenn daawul am xam ne da ngay def waasit sa diggante ak moom, nga xam ne soo soxlaa teew sampoon na ay jëwriñ yoo xam ne doyloo na leen ba teg leen ci daara ye, ndax lépp mënu ko lijjanti boppam ci saayir, waaye teewul la muy def def lépp du tee ku jógee ci daara ji sa jëwriñ nekk it, boo demee ba fa moom it soxla ko da nga ko mën a gis, wax ko li nga ko bëgg a wax. Moo taxoon lu gaay lu gën a tuut rek boo bëggee àgg ci moom da nga mën a àgg ci wax ko sa soxla.
Amul ku muy jegeloo boppam ak ay soroli ka koy bësëg ka fa tool yay bayee xale yam. Waaw, ñëpp la yemale. Loolu mooy xajoo. Waaw kay, noonu la ko Yàlla bindee woon. Moo tax kër gi da nga daan gis ku ñëw rek am accès ci kër gi, daal di ak daal di yaatu, daal di kii. Li fekk nag defoo fi loo xam ne luy tax nga xat fi nag, loo fi xatale yaa fi xatal sa bopp. Nahnu sawaa'un fiihi wa taarix, nu ko waa ji waxeeti, manzilunaa rahbun liman zaarahu, nahnu sawaa'un fiihi wa taarixu, kullu ma fiihi lahu xalaalu illa allazi xaramahu alxaaliqu. Waaw, suñu kër dafa yaatu, boo ñëwee ñëpp am nañ fi accès. Lépp ku fi doog a ñëw ak ki fi dëkk ñoo yem ay sañ-sañ ci kër gi. Xanaa daal lu si xaramal xaaliq, loolu moom ku fi def moom yaa fi xatal sa bopp. Daal maa ngi fàttaliku xasida googu nga xam ne moom la sëñ Modou Lamine Diop Dagana defoon ci moom. Xaala naa bi fadlihi saaliha. Mas naa koy won téere boo xam ne sama rak sëñ Alaaji moo ko bindoon, Safwatu Siyar. Bi mu tijjee dafa yem ci bayit yooyu. Mu ne ma: "Bayit yi kon xamoon nga ko?" Ma ne ko: "Waaw, yii de xamoon naa ko." Mu ne ma: "Moom de defoon na ko ci sëñ Sohaybu ak ci sëñ Abdou Lahad sax. Xam naa dafa tasaaroo ba demee." Ma ne ko: "Waaw, yooyu dama def naa ñu bari xamuñu ko woon." Ni mu ko defee nii ci sëñ Saaliw, moom sëñ Mat Lamin, ñaanal ko, no def na ko ci sëñ Sohaybu, def ko ci sëñ Abdou Lahad. Waaw, waaye mu daal di may tàmbalee laaj ndax loolu xam nga kii ba ci atum tubaab mi, lu muy tolloo ci atum tubaab. Xam nga sëñ Mat Lamin dama xamul, defe naa indi na ko moom ci atum wolof mi, du indi na ko ci. Waaw, loolu nag boo xamee bu fekkee def na ca weer waa kii ba rek, nga ko mën a jëlal bi xam la mu doon ci atum tubaab mi. Loolu moom bi jëfeetul léegi. Am na yu koy jëlal bi. Waaye keroog laaj na ma loolu itam ne ma ndax xam nga atum tubaab mi lu mu ci tolloon. Waaye boobu it dama ne ko rek xam naa bu ma génnee, bu ma ko xoolee ci kii danaa ko xam. Waaw, mu ne ma dafa am ñu fi ñëwoon fan yii di ma ko laaj. Waaw. Ma rahmatin minallaahi linta lahum. Nite gi moom li ci jiitu mooy xam ne nit ngay sàmm, sàmmoo xar, sàmmoo nag, sàmmoo kii, nit ngay sàmm. Moom jëmmi doomu aadama gi lay xool ci yow. Bu xoolee doomu aadama gi ba noppi nag, xoolaat it nag la fekk si doomu aadama gi ca kii, ca cosaan yi. Waaw, léeg-léeg nga gis ku mu di fonk nit lool, fekk booba maam ja wala baay ba la koy xoole. Waaw, moo tax moom dafa fonkoon kóllëre, fonk doomu aadama, war ma ci ñëpp, muy mag nag muy ndaw. Ndax fi ne boo xoolee, maa ngi lay wax léegi naan leen fi ne xale yi sax boo xoolee day mel ni ñoo war a ëpp lu ñu xam ci sëñ bi, ndax lam daan wax ak ñoom daaw sax daanaka sax ñu gone rek la daan waxal. Xam nga loolu boo ko gisee xam gum xam ne ñoom ñooñu dañuy ñooy dooni mag ñi, te gone gi loo koy wax du ko fàtte. Fi ne bu lay wax dara fi ne nii, da ngay gis muy wax ak gone wax joo xam da nga naan lii moom mag nu muy wax ak gone nii, fekk booba xam na ne lim lay wax nii boo demee ba toll ci mag bu la ko doon wax it noonu la koy waxee. Mu anticiper kii bi, bu ëllëgee bu la koy wax dara, boo koy fàttaliku dara bañ caa manqué. Moo tax kon nite gi, sëñ Modou Moustapha daf daan wax ne nit ñëpp de mën nga leen sol ci menn mbedd, waaye nag ba leen di jiital yatu teraanga nga leen di jiital. Mooy nite gi rek. Waaw, nga xam ne xam kenn ku nekk na nga koy jaaree ak na nga koy defee, ak xam kenn ku nekk itam na nga koy sagale ak na nga koy téye ba mu toog. Téye nit lu jafe la, ndax fi ne xam nga fas da nga koy yeewu mu kii, Waaye nit fii ne mënoo yeew xelam, mënoo yeew tànk bi, mënoo yeew xel mi. Loo xam ne mënoo ko yeew, mënoo yeew ñaar yi muy demee, muy xel mi ak tànk bi, mënoo cee yeew dara. Kooku yombul téye. Moo tax faaw stratégie rek ngay àndee ak moom boo xam ne waaw. Moo tax nga gis ni mu daan def bu ñëwee ci daara léeg-léeg ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy daw, ñoom lay njëkk a woo. Waaw, daal di recevoir, wax ak ñoom, defal leen. Xam nga loolu mu mujj de jaaxal sax ñi nga xam ne moom toog nañ mbuur ko ni jigéetul, ñi teewul lay gën a itteewoo. Loolu lépp ci nite gi, xam ni muy téyee nit ki la rek. Moo tax kon loolu xam na la goo xam ne daal Yàlla ko ci moo ko ci doon liggéeyloo, waaye may ko ci itam nag.
Lawaat gën a gan gi mu delluwaat ci biir daara ji di cëpp cëpp def nangam ba yàgg mu dellu seeti ki jooyam. Mu ne looy jooy? Mu ne dafa am mag mu ma duma fa ñu nañ ko ñëw. Mu ne lu mu doon? Mu ne dafa demoon ci kër jigéen ñi. Sëñ bi da lay wax ne ah, kër jigéen ñi nag maa koy tere, ne kuy liggéeyee Yàlla du jaxasoo ki jigéen. Nga xam ne yow kon bu nit ñi ne cëpp tàmbalee nga dal nga yow. Waaw, nga xam ne tey bu loolu bu doon boo demoon ba di ko jàng itam, bu jàng wi dikkee day fekk ne cër yi moo ñu na ci moom. Loolu nag day daal di doon lu yomb loo xamante ne bii defe naan dégg nga. Waaye daal bootu nañ, yàgg nañ fi loolu, daanaka bu jegewul atit jege na ko, motul atit jege na ko.
Maanaam yërmaane ji nga xam ne moom la Sëñ Saliou daan am ci ndongab daara boo xam ne tuuti na lool te wajuram jël ko jox ko mu nekk ci kër gi, yërmaane jooju nga xam ne du bëgg ko laal, du bëgg ko dóor, du bëgg ko def dara. Ba yow sax bu fekkee nit ku saxir kese nga, boo ñëwee ci kër gi da ngay jàpp ne sëñ bi est-ce que nekkul ne ni mu tàmbalee xale bi bu ko toppee mbaa du yàqu.
Waaw kay, xam nga dinaa loolu dama la ci am xisal bu ma la ci nettali. Sëñ bi am na daara ju mu yónni, fekk boobu dafa am gone yu bari yu fa dawe. Ba ñu dawee wax dëgg demuñu seen i kër bàyyi, demuñu taxawal ñu, dañoo dem Xelkom lañ dem. Booba Xelkom am na. Biñ demee Xelkom, sëñ bi moo ma woo ne ma gone dafa am gone yu dawe ci daara sow yee ñëw foofu, ma bëgg nga dajaleel ma leen. Ma dem may bu daara ku ca bokkoon ma indi la. Bi ma leen indee mu ne damaa bëgg nga dellool ma leen ca fañ newoon. Soo demee nga dajaleel ma jàngalekat ya ak mag ña, wax leen ne dafa bëgg gone yii ñu leen ñu teg seen loxo, nañ dugal ci ñoom yërmande ju wóor a wóor a wóor. Neen tere na leen ñu leen di dóor. Nee na njàng mi mu tax ñu leen dóor, bu leen dara, ne leen yëf yi ak coobare wala nañ leen bàyyi ca seen coobare bopp. Ku bëgg a jàng nañ ko bàyyi, ku bëggul nañ ko ca ba, buñ ko ci fitnaal. Daal ne wax ne na ngeen xam ne liggéey bi de mooy fexe ba la ngeen bëgg ngeen def ko ci ñoom ci lu ngeen di fitnaal. Mu ne waaye bu fekkente ne bii da nga fàq ab yar, maanaam nit ki da nga koo not, ëpp ko doole, moom nga def tax muy def la nga bëgg. Saa boo ko ëppatul doole la nga bëggoon, bu ko neexee dootu ko def. Moo tax yërmande la yore woon joo xam ne gis dégg nga ne gone yi ña ngay dawee fële, gone daara kay xanaa ko ca dawee da ngay dem sa kër baay wala nga dem foo xam ne jàpp nga ne fa bëgg. Waaye buñ dewee bañ jógee ci daara ja, dañoo dem ci daara ja, jóguñu daara ji. Loolu mooy yërmande ji mu amoon. Xam nga gone goo xamante ni bii da loolu itam am na leen lu ma ci mën a nettaliwaat. Xam nga man moom loolu ñuy wax damaa doyoon waar loolu sama ndaw naan ko doy waar laa woon. Am na dox nañu ay jamono ba mujj sëñ bi woo ma, boobu mu ngi woo ci néeg sëñ Modou Badar bii. Def li gars yi daan wax taal, moom la ma def, daf maa taala taala taal ba maara de taali. Àgg nag ci ne ma nag fi ne li ma bëgg mooy dama bëgg bu fekkee da ngaa bëgg dellu sa kër bàyyi ma delloo la. Wallaahi de fi àgg naa ci bu fekkee bëgg ngaa dellu mën naa lay delloo.
Boobu lu xewoon ba mu wax la loolu?
Boobu ci sama sikk rek. Maanaam doon ndaw bari ay jaar-jaar ak jaar na def na fi nangam yëfi gone la. Waaw kay. Moo bi ma laajee loolu dama ndax bëgg ngaa dem, ma ne ko déedéet, bëggumaa dem. Wallahi asim daa jël kaala gi teg ci kanamam. Loolu dafa am damay ginnaaw bi laa def ci sama xelam bopp rek laa koy xalaate ne damaa jàpp ne sëñ bi, xam nga kuy defar dara, ku defar buñ la joxoon ab oto ne la defar ko, soo defaree ba yàgg ba jàpp ne baax na, war nga woon nattu ba xam li nga doon defar jag na am déet. Waaye buñ la joxee ndaw loo xam ne dañ koo jële ci ndeyam ak baayam, jële ko ci dëkki taax yi, jële ko ci lekk lu neex, yóbbu ko ci àll muy maanaam lekkut lu neex, tëddut fu neex, day liggéey ba sonn, njàngum alxuraan nga xam ne moom la gën a bañ nga saa su ne ñu di ko defloo, mu ne ci tumuranke.
Nga yor ko ci loolu te muy ndaw, nga wàññi ko, laaj ko ne ko ndax bëgg ngaa dellu ci sa baay, mu ne déedéet. Kon xam nga ne yërmande am na foofu. Yërmande jëm mu rëyoon ba àgg na ci daana xool gone ne gone gii na jóg dem, mënatu koo xool. Barki Sëriñ Tuubaa, ne gone gii ne fi day jël kaala gi, day jooy ba dootu ànd ak sa bopp. Ne gone gi na dem, mënatu koo gis ngir yërmande ju mu am ci moom.
Man de maa ngi tuub, tuubal Yàlla sama borom. Te bëgg na ñëpp nu tuub. Tuub war na jaam bu ne, ak Yàlla joxe ko jafe na. Ak def la nga mën, la nga mënul nga di ko yéene. Innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Yéen yéene ci jaamu Yàlla lu ko mën na ko def, lu mu ci mën nañ ko yéene, te day tuub ci li nga xam ne tële nañ ko ak nga xam ne rëcc ay rëcc rëcc yu ñu def. Boo amee ko tuub mu jéggal la ko.
Nun daal li ñuy wax mooy sëriñ bi sant nañ ko bu baax a baax a baax, ndax lépp loo xamante dañ koy def, lépp lu ñuy def, léeg-léeg ma jekki-jekki di tabaxantu, waaye su ma yëkkatee aw birig di teg, dama naan maa ngi sant Sëñ Saaliw mi tax ma ñemee def lii. Ndax sëñ bi de moom su la xasee, su la yaree moom dara du manqué. Maanaam ni njàng da lay jàngal ba noppi, yar la ba noppi, liggéey loola, toqi la ci liggéey, nga xam lépp moom day man. Moo tax nag sant ko war na. Moo tax nun ñëpp, nun donga tër bi yëpp noo war a maase wax ne nu jóg sant Sëñ Saalix, ngir ak cant daa war ci nit ku ne. Sëriñ bii di Sëñ Saalix mi mbóotam yi daj fu ne. Ku yor lenn cim xel xam ne moo donn waajuram te mat sëkk ab wuutaakonam nag ci wet gu ne. Jikkoom mooy ragal buur Yàlla ak moytu ay tareem, du yuuxat ci dundal diine ak tërbiyey gone. Amul soxla ci terrasse ak i Mercedes yu bees, xasaayid yi mooy lam jàppe gànjar wi fu mu fi ne. Du màggal borom koppar, du xeeb nit ku wóomlewul, du xàmmee ku néewle ak borom koom mu am lu ne. Tiijaan yeeg ñaseen yi ñépp a ngi sant tey gërëm, ci sag ay la xéewal yépp baawaan ba daj fu ne. Sa xam-xam bi jommal nab araab ak ku dib ajam, sa maandu gi siiw naa siiw ba daj kàpp gox bu ne. Ku buur Yàlla may sa mbégte mbir yépp yomb ko, te xeg àdduna ak uxraa ci def say ndigal la ne. Torox ñeel na kuy diingat sa mbir ak di dendale, amoo kem ci mbooleem nit ñi, yaay njiit li fi nga ne. Ku lay tëkkaleeg nit mooy ki tëkkale gaynde ak mboteem xar, mbaa muy tëkkale muus akuk tane. Di xettale ab jaam ci soreem lool akub jegeem, ka nekk fa sàppooyam fi moom ak ka ne Gine. Nu yem fii di ñaan buur Yàlla may nu saxaadatan ci way wii te may nu mucc ak yokk bis bu ne. Barke Sëñ Saaliw.
Ku xool ay ndawam da nga xam ne kii ñii kat fañ jaar defarukaay la. Ñu ngi ko ci sant bu baax, ñu ngi ko ci sant bu baax. Yàlla dogal nag moom am na xasida goo xam ne gu fës la, gu siiw la, goo xam ne nag sunu bopp moo ci defaloon tawfiq ci ba ñu nekk ci xabbaan. Yàlla dogal na xasida dama ko bindoon, fekk ma bindoon ab kaamil, fab xasida gi dugal ko ci biir kaamil ba, binduma sama tur ca woy wa, binduma sama tur ca kaamil ba. Góor a jeey moo fa ñëw, ma jox ko ne ko joxal ma ko sëriñ bi. Xam naa mën naa am daa ubbi téere ba, génnee way ya. Xëy na ginnaaw mu xool ko te xamatul ku ko way. Sonn na ci lool ci xam ki ko way. Ginnaaw àgg na sax naan wax ju toll nii kat ñu wax la ko te xamoo ko nag, loolu moom bokkul ci karam. Am na ku ne ma lool wax na lool, wax ju toll nii kat ñu wax la ko te xamoo ka la ko wax, loolu kat bokkul ci karam. Waaw, xasida googu nag moo ngi tàmbalee ab nuyoo rek. Waaw, xasida gi bi ko sëriñ bi gëstoo te xamu ko, da ko laaj, daa yónnee kër sëñ Abibu. Sëñ Abibu ne dafa yónnee kër sëñ Suwaybu sax. Sëñ Suwaybu ne ko lii de moom dañ ma ko sotti la, xam naa ne ñi fi man moom kenn mënu ci lii, dañ ma ko nettalee de fekk ma ko. Da ko yónnee sëñ Abibu, sëñ Abibu ne ko man de xasida gi de xam naa ne man de am na naar bu ñuy wax Ibnul Mualla, ci ña daa way sëriñ, bu fekkoon xamante ngeen de, bu fekkoon jaxasoo woon ngeen de, ma defee ne mooma. Sëñ Abib moo ko wax lool. Waaw, sëñ Abib moom, sëñ Suwaybu moom def ne rek nañ ma ko sottalee, dafa sëñ Abdu Lahat Jaxate la ko waxoon, nañ ma ko sottil. Sëñ Saliou Touré nag moo fa ñëw, mu jox ko ko ne ko Won ko ko, xam ko, mu ne ko dama bëgg na nga dem Thiès fa boo fa gëstoo, bu ñu xamee kii mu doon baax na, buñ ko xamul nag nga jàll ca rajo ba, na jàng bayit wu njëkk wi, te xam leen ne sëriñ bi nee na képp ko xam ne yaa defoon xasida gi rek da ko wuyu si. Yàlla dogal bi mu daataa dem, defe na sëñ Daam Jaxate moo nekkoon Daaru Rahman, xëy na ngeen ko xam, moo ko mbokk mbaax, moo fi ñëw. Sëñ bi boobu, sëñ bi daa mel programme la ko jàppe woon nag. Mu ne ko fan yii dañ fi xasida koo xam daal, xanaa déggoo ko fa def. Sëñ Daam ne ko daa di koy wax bayit wu njëkk bi, minni ila cheikh al jalili al wazari. Sëñ Daam ne ko xasida ko yaakaar naa Alaaji Lo ko def. Mu ne ko ah, neen daa ree daal na Alaaji nag di jàmbaar la, waaye foofu de yaakaar naa ak fi nag moom. Bi mu ko waxee mu ne ko yaakaar naa moom fekk sax daam Yàlla dogal nag xasida gam gisoon ba tax mu defee mën a dañoo ba bokk ay daaneen raaya la, waaye bokkut ak gi. Waaye nag Yàlla dogal la ma wax ne demal, mu ne ko léegi boo demee da ngay nee ko na ko bind indi bu dee mooma te jox ko xasida gi, waaw bu fekkee ne moom nee ko na ko bind indi ma ndonga Daraame la àndal ba ma ko waxee mu bind ko joxaat ko. Waaw, loolu daal mooy xasida gi. Ndeysaan, waaw kay, xasida gi mu ngi tàmbalee: minni ila cheikh al jalili al wazari taxiyatun tabazzu rixa al ambari zakiyatun tarastuha kal xibari bi sidqi wuddin wa sanan muzaafari fa huwa al jadiru wal qaminu wal xari bi kulli faiya sanan atri. Day wane ne nuyoo bi maa ngi ko jëmee ci sama sëriñ bu màgg bi, wéeruwaay waa jamono. Nuyoo boo xam ne boo ko dee xeeñ ci xet, xeeñtu ci xet, moo gën a neex parfum boo mën a gis. Nuyoo bu sell boo xam ne dama ko fonk, dama ko njamal. Waaw, njamale ko nag cofeel, njamale ko tagg, jox ko ki nga xam ne nag moo yeyoo ci gépp baat buy tegtale yeyoo, moo yeyoo tagg wu ne. Fa huwa al jadiru wal qaminu wal xari bi kulli faihi sanaan atri. Tagg wuy xeeñ wu ne kee moo gën a yeyoo, moo gën a yeyoo, ndax li Yàlla bëgg ci jaam noonu la mel, li Yàlla bëgg ku ko defal jaam ñi loolu lay def, li Yàlla gën a fonk ci kaw suuf moo def toolam te bay defar. Kon moom moo yeyoo tagg bu ne. Mooy cheikhul machaayix rafiul xatari asaalih al muslih ahlal bashari, mooy sëriñub sëriñ si, mooy borom dara ji kawe ñi, mooy Cheikh Salih, mooy borom dara ji kawe ñi, cheikhul machaayix rafiul qadr asal, mooy yéwénal mbiri bindeef yi, al muslih ahlal bashari, najlu xadim muntaqa min mudari, di doomi Sëñ Tuubaa boole ci salla alayhi ila mujril qadari. Noonu daal la ko toppe ba ndeysaan, macha Allah. Xasida gi am solo, xam naa ne am na qabul, wax dëgg Yàlla, xasida gi xam naa ne am na qabul. Waaw.
Kon nit ki lu mën di def na ci boole lii Sëñ Saaliw waxan. Sëñ Saaliw dani man boppam laa de ak ñi ma bokkal baay ak sunu waajur yu jigéen yi, Sëñ Tuubaa indi wuñ ci àddina ngir bu àllaaxiraa ñu dem fa sunu borom di lay ak a layee. Dafa am fu mu nu jëlee fa sunu borom, daa am fu mu nu fa jëlee, indi nu fii ngir yaatal njariñ li muy jëriñ bindéef yi. Waaye bu àllaaxiraa fa mu nu jëlee woon la ñuy delloo. Parce que Sëñ Tuubaa, Sëñ Saaliw ko wax. Daal ni ku dul ñoom nag, ku dul nun ñii mu jur xaqan, génnewuma ci kenn de, ndax loolu la wax, ku dul nun ñii mu jur ci góor ñi ak jigéen ñi ak sunu waajur yu jigéen ñi. Sëñ Tuubaa nee na sama gaal laa yor, gaal gi du rab, du xar, du maxe, deesu ko ñingo, deesu ko sàcc, naxante dugalu ci nit, deesu ko tëj ba ba ñuy wol bufte bi. Loolu waaye def ba àllaaxira Sëñ Tuubaa day duppal ci gaal gi, juutal ko, ñu ne ko nii tasaare ko, ñu ne ku ne ñëw jël yëfam. Léegi nag loolu mooy yaatal liggéey bi Sëñ Saaliw, maanaam la nga jëlee ci daara ji, boo dem chauffeur ñu fexe ba ñëpp ni man ku déggati kuy wutub chauffeur na dem ci ku Sëñ Saaliw yar. État bi sax di ko wut, nga xam ne surga si ñuy wut ak ña leen di liggéeyal ci seeni bureau, dañu naan nañ dem wëri ku tërbiye. Man daal ku tërbiye ma mën a yor, nga xam ne doo tooñ, doo yàq, doo yàqal kenn. Buñ la dénkee 100 million doo ko nettali, boo amul dépassé da nga koy leb, waaye doo ca fab. Doo war nit ci wax, doo ko war ci jëf.
Loolu mooy njariñul tërbiya. Boo def jàngalekat nga fexe bay jàngalee ni Sëñ Saaliw bëgg ko ni jàngalee, yërëm gone yi, di leen yen luñ attan te loo ci am mu doy la. Bu la seeni waajur tëralut, fayuñu la, bis dana teew suñ borom wut yoon moom jaar ba ñu daa fayoo duñ la gañee. Man loolu ku ma ko wax nga gëm ko, ku ma ko wax te nga xam Sëñ Saaliw, xam sunu nekk fa, xam nu fii nu toll, da ngay xam ne lii ma wax dëgg la. Sëñ Tuubaa rek tax ma wax ko.
Ndax ba mu may yóbbu got di ma jàngale loo, di ma jàngale loo xam-xam ci Tuubaa gi ba ni ma doy na, nan dem nga nag jàngale. Daal dina ma dafa am ni gone yu ma sëñ Soy bu jox, dama leen di yóbbu got nga ànd ak ñoom, ñoom laa bëgg nga tàmbalee ca. Sëñ Abo Guèye mii tey moo leen jiite woon, moo doonoon mag ma ak gone yu bari lu ma 100 gone. Nu ànd, mu nu ànd dem got, ànd ak moom, moom sëriñ bi oto bi ñu yóbbu ñu fanaan yi bañ xëyee la ñëw. Ba mu ñëwee woo ma ci néeg ba ca biir ne ma fii de laa bëgg nga xam li ma la fi andee. Ma ne ko waaw, mu ni ma li ma la fi andee mooy ku ma nekkal ci sama liggéey, ndax lii ma lay def loo kat mooy sama liggéey, moom lañ daan def loo. Jamono dem ba dab ma ba mënalatuma ko sama bopp, waaye mooy sama liggéey. Leneen lu ci dolli ko damaa dab, nii la ma ko waxee, lu ci dolli ko damaa dab, waaye sama liggéey mooy lii, mooy jàng ak jàngale ak yar. Loolu nag laa bëgg, ginnaaw mënalatuma ko sama bopp nga nekkal ma ci fii. Daal di may tërale nag na mu ko bëggee, jàng gone yi di jàng, nangoo jàng, nangoo yaru, nangoo liggéey, te buñ génn, bu ñu nekk di taxawaalu, waaye nag bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu leen dóor, bu ñu leen tumurankeel, bu ñu tox toxal kenn. Ku nangoo toog rek, boo nangoo boole jàng ak liggéey, nañ ko ko booleel. Ku nangu wut a jàng te nangoo liggéey, nañ ko fi ba. Ku nangu wut a jàng nangu liggéey, nañ ko fi ba. Mu toog te nangoo toog, nañ ko fi ba. Borom daana wax ni yàgg fee jafe, waaye ku fi yàgg baax. Daal di may teg ci yoon woowu. Kon daal di may wax ni fii bi ma koy sanc maa fi daan jàngaleel sama bopp. Noonu la ma ko waxee. Got ba mu ko sancee 1934 moo daan jàngaleel boppam. Te booba daa ku teel a am mbooloo la, ku teel a am mbooloo la. Te mbooloo ma booba am na ci ñoo xam ne ñoo ko mag, waaye moo leen di jàngal, mooy ànd ak ñoom di dem ca tool ya. Saa su xëyee mooy yeete, bu ñu jiitoo ci tool yi mu daal topp ci ñoom. Bu demee nekk fa ak ñoom, nekk fa ak ñoom ba yoor yoor, ba wàcc di bëgg a jot, mu jiitu si ci kër gi. Bu ñëwee bind àlluwa yi, ñiy jàng xam-xam mu bindal leen, mu bindal leen ci këyit, ndax booba téere amut, booba téere yombut. Mooy bind àlluwa yi, mooy bind li mu jàngale ci xam-xam. Bu dee Tasawur Saxaar la moo koy bind, bu dee Jawhar Nafis la moo koy bind, bu dee Masalikul Jinaan moo koy bind. Booba ci foofu la ñu toll. Bu ñu wàccee mu jàngal leen, bu liggéey jotee mu ànd ak lu ñuy def ñoo koy def. Xolli ñam bi sax nga xam ne booba dañuy dem ca làkk bi bu di ñam ñëw di ko xolli, buñ koy xolli day toog ànd kook ñoom di fajar, lépp da ko daan ànd ak ñoom di ko def, ànd ak ñoom di tarbiya, di liggéey. Ndax loolu mooy li mu daan wax ni sëñ bi daan wax ni yar taqoo. Kon ki nga bëggee yar da ngay taqoo ak moom.
Kaamil bi ngay bind, boo àggee di ko yóbbu ci kër sëñ ba, nooy def ba dugg ngay lijjanti, waaye yow da nga fàtte ne da ngaa bindu kaamil. Soo àggee ba jox sëñ bi kaamil bi, kaamil booba sa yoon dootu ci nekk. Lan muy def mooy yëkkatiwaat kayit jox la ngeen nga xam ne wàccagoo, yow da ngaa war a laxasaayu. Daan ne la boo demee bind daal ma beneen kaamil. Soo agsee ca daara ji itam la nga nekk, boo ñëwee ñu bind kaamil nga fay fekk ni yow njëkk la koo bind ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te àgguñ, amul wenn yoon woo yëg sa bopp. Te yow moomu bind kaamil bi wala nga jàng ba sab xam-xam jeex, bés dana joon nga ay nekk ca waañ wa di togg, ku la fekk day jàpp ne yow mi féréw iji. Te loolu lépp ci ab liggéeyam la woon, bu taxani jotee itam da ngay taxani. Loolu nag kuñ ko yore ala kulli xaal, loolu mooy tarqiya, mooy sag ruu di dox ba noppi te yow doo ko yëg. Wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Sunu borom dafa wax ci alxuraan ne da ngay gis tund yi ñuy dox, ñu ne degg, nga jàpp ne doxuñu, te fekk ñu ngi dox, waaye ni aw niir di dox ni la ñuy doxee. Te mooy nit ki buñ ko defaree ba mu mat, ak room mooy dox jëm ci Yàlla, waaye du ko ba waxe, du ko doxe. Te loolu mooy li nga xamante ne bii mooy daytalu tarbiya. Ndax ki nga xam ne mooy tarbiya aw yaram, li mu bëggoon mooy am ndab lu mën a def li mu bëgg a def. Boo tarbiya yaram bi, def ci nit ki tarbiya bakkanum nit ki. Boo xoolee ci daara ji, sëriñ bi ba ci montre loxo sax daana ko tere ci daara ji ngir bañ muy nuru ab lam. Te yooyu yëpp li ñuy wax saddu zarai la, mooy fexe ba lii ruur du jege làkk bi bay dugg ci maanaam li nga xamante ne bii mooy liñ koy tere. Yooyu yëpp daf ko daan tere diggante jaxasoo góor ak jigéen, kasaalika noonu, ba nga xam ne bakkanum nit ki day dem ba dee, nga xam ne lenn bànneex lu muy dund du am lu dul bëgg a àgg ci sunu borom. Noonu lay defaree jikko yi, noonu lay defaree diine ji, noonu lay defaree sa jaxasoo ak nit ñi ba nga nite. Ndax sëñ Masamba Diop Samb wax nañ ne Sëriñ Tuubaa da ko mos a wax ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko loo ma ci defal, loo may defal rek na ci nite bokk.
Serigne Saliou loolu bokkoon na ci ak tarbiyaam ba nga xam ne dongo bi buy àgg ci sunu borom itam du ko yëg. Te itam daanaka boo ko xoolee jamono jii ñu toll, lam doon defar moo jeexintal ci jamono. Ndax Sénégal ba mu ne nañ ma jox ndaw ñi, yaakaar naa ne Sénégal fenn fu nekk ay nit jóge nañ fa ñëw. Loolee mu defoon ci ñoom nag, mu mel ni tey ay nen yu ñu boof ba toskan ko, dañu leen a delloowaat ci biir réew mi, ñu jaxasoo ak ñoom. Fi ñu toll tey, li di daaray alxuraan ci biir Touba, buñ ne woon ñi Serigne Saliou yar nañ ci génn dajaloo ci benn béréb, limub kaamil yu ñu fi bëgg, buñ ko bëggee jàng, dana lim ba dana yéex a àgg. Te kay jàng kaamil ba, boo ko nodd loo mu nodd, boo ko joxee oto mu dawal ko, bu sa courant amee kii sax am na nu muy demee, boo ko joxee mu defaral la ko, te ma ngi ko jàngee ci biir daara ja. Kon day mel ni sëriñ bi ab tarbiyaam nit ku mat sëkk la doon defar, waaye tarbiya goo xamante ne nit ki day soox. Soox mooy lan? Da ngay mën alxuraan doo am xam-xam, mbaa nga am xam-xam doo mokkal alxuraan, mbaa nga mën alxuraan am xam-xam te doo doon murit saadex. Ñett yëpp loolu sax soxna boo waxoon ne man ku ma yar dina mat yilimaan, waaye Serigne Saliou ku mu yar dana mat yilimaan, mat jëwriñu Sëriñ Tuubaa. Loolu ku ñu wax sëñ Buubu Jonn moo nu ko wax ba mu joxee ak njabootam Serigne Thierno Diouf Lambaye. Sëñ Thierno Diouf jël leen jox Serigne Saliou. Bis ñu ànd fa ñoom ñaar di leen seeti kër Serigne Souhaïbou. Sëñ Souhaïbou wax ko ne gone yi de jox naa leen Serigne Saliou, ndax moom de ku mu yar da nga mat yilimaan, da nga mat jëwriñu Sëriñ Tuubaa. Man na ku ma yar da nga mat yilimaan. Kon yaakaar naa ne ci tënk rek loolu lañ ne woon ñu barkeeloo ko ci, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yokk ay leeram te dolli na ko fa.
Ñu sant ko bu baax moom Seydina Serigne Saliou, li mu namputaloon àdduna ba àdduna mënatu koo ñàkk. Bi muy wan ginnaaw àdduna, danoo batale koo xam ni mat na nu sëkk kilifa ba man noo tax a sax ci lu baax, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mii ko wuutu. Di ñaan sun borom yàggal ko, di ñaan sun borom wéral ko, di ñaan sun borom sàmm ko te aar ko, mu mën a àggale ay yéeneem ci lislaam, àggale ay yéeneem ci yoon wi, waaye àggale ay yéeneem ci bokk gi. Royukaay bu mat royukaay la. Bu dee waa àdduna nag, documentaire bi dañ ciy fàttaliku 14 fan yooyee sëriñ bi ñëwoon àdduna ci coobare sun borom ak bëggug si Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ku mel noonu ku koy fàttaliku, ay jeexitalam ci àdduna dana ci baax lool, dana ci baax.
Dadaa ànd ak daayira Adaayixul Fadaayili di siyaar sëñ bi ci daara yi. Am benn bis nag biñ siyaar see sëriñ bi, mbooloo mépp toog, Sëriñ Saalihu ñëw toog ci piliyaan bi. Gannaaw bu mbooloo mi dajee ba di ko néggandiku, mu ñëw toog ci piliyaan bi. Laata muy wax, ñëpp na tekk. Sëriñ Abdou Guèye Murid Saate jóg tiim ko, ne ko: labista siyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kulla. Xool wax ji dëggoo noonu, xoolal loolu rek. Boo ko xam sëñ Saliou ba noppi te xam lee la muy firi, wallaay la sim lu toll ni tarafataay yi mënoo ko génn ci loolu mu wax: labista siyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kulla. Lii la sëñ Abdou Guèye Murid Saalihu wax sëriñ baa mën a dal di eggale cant gi jëm ci Saalihu. Ma jàll nag sant ki tax ma jekk fii di te la wax cant gu wér te Yàlla tax. Jaajëfa Sayxu Saalihu, yow kiñ ma boole nga sawar ci yor ma lool, di ma defar ba di ma noddiloo fajar. Jaajëfa Sayxu Saalihu, sant rek moo ma war te di la jàngal tey sikkar ak di la ñaanal ndax nga wér te gudde fan ni Saalihu. Jaajëfa Sayxu Saalihu, jaajëfa Sayxu Saalihu, jaajëfa Sayxu Saalihu, jaajëfa Sayxu Saalihu. Billaahi barkib Sayxu naa saa xol bi tey jii sedd naa, mel na ni maa nga àjjana ngir lañ ma booleeg Saalihu. Saa xol bi tey jii sedd naa, sama rongoñ yi toq naa ci sama xel mi bi mu mën a kaay sant Sayxu Saalihu. Sant ko moo di sant buur Yàlla mi xam ne mooy xafoor. Kon nag ma jóg sant bu wóor, jaajëfa Sayxu Saalihu. Sant ko sax de lott naa ci, wóor na Yàlla rabbana. Xanaa dama yéene te naa jaajëfa Sayxu Saalihu. Yaa rabbi, dolli nu cofeel ci moom te dolli koy ngëneel te jàppandil ko luñ jafeel. Jàppandilal sëñ Saalihu lépp luñ jafeel, na nga ko jàppandilal bi man samaahu Saalihu. Na gudd fan, na wér a wér, na yàgg noo jiite fajar, Yàlla na cëram yëpp sawar bi man samaahu Saalihu. Jullit yi maa ngi leen di woo, murid yi maa ngi leen di woo, àdduna bépp laa di woo ci sant Sayxu Saalihu. Ku di murid, ku di jullit sant le ma, ku di murid sant le ma, kuy mbokk kaay sant le ma saa sang bii di Saalihu. Ku di jullit ñaanal le ma, ku di murid ñaanal le ma, kuy mbokk kaay ñaanal le ma saa sang bii di Saalihu. Ni ñëpp ñëpp maase ñaan ci barke sawru Ramadan, sëriñ bi wérte gudde fan ni turandoom wa Saalihu. Kii woote mooy Ahmadou Si, sëtub sëriñ Maliki Si, doomi sëriñ Fadilu Si, muridu Sayxu Saalihu. Yàlla na nu buur Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla yërëm, muy ñi ma tudd nii. Yàlla na leen Yàlla yërëm, muy sama maam ak sama baay. Yàlla na leen Yàlla yërëm, Digal Ridwaana jëwrinam mu yóbbu leen Daaru Salaam ci barkeb Sayxu Saalihu. Xeraw lu leen, maa ngi biral lenn ci mbir yiñ ma defal, te lu ma lim lim nag desal. Jaajëfe Sayxu Saalihu. Am na fu ma daa waxee ne ak cant wax lañ la defal baax na ca daal. Alhamdulillahi lisi la ñuy yaxal. Alhamdulillahi joo gis ci alxuraan, allasi ma ca topp lisi joojee day tegtale la tax ñuy sant. Moo tax may wax ne xeraw lu leen, maa ngi biral lenn ci mbir yiñ ma defal, te lu ma lim lim nag desal, ndax kii di Sayxu Saalihu. Bu dul ko nag mu am ma torox, ndax kon danaa xëy na sërëx ci kàmb gu kuñ ca bu max doo dégg Sayxu Saalihu. Lim ma defal ci ay njëriñ lottal na képp kuy sëriñ ci Yàlla. Buur bi moo xereñ, moom ki ma booleeg Saalihu, mu jël ma tàbbal ci këram te di ma lim nag ci ñoñam. Léeg-léeg mu wax ma ak bëggam. Jaajëfa Sayxu Saalihu. Lim ma defal ci ay njëriñ lottal na képp kuy sëriñ ci Yàlla. Buur bi moo xereñ, moom ki ma booleeg Saalihu, mu jël ma tàbbal ci këram te di ma lim nag ci ñoñam. Léeg-léeg mu woo may wax ma ak bëggam. Jaajëfa Sayxu Saalihu. Moo may digal lu may jariñ te di ma sotti ay njariñ ak lépp ak lépp lépp ak lu mbir yi jafeñ-jafeñ. Jaajëfa Sayxu Saalihu. Moo may digal lu may jariñ te di ma sotti ay njariñ ak lu mbir yi jafeñ-jafeñ. Jaajëfa Sayxu Saalihu. Moo may jariñ te du ma lor, di ma defal te du ma war. Moo tax ñu may fayal li bor. Jaajëfa Sayxu Saalihu.
Bi ma tuxoo Xabaan ñëw Njurul, dama ko bindal ay bayit, def ci: inni sa axdimu marjuwi li yajbura li kasri wa yansurani fi daarihi njuruli. Sa axdimu cheikha kay ahza bi xidmatihi jawfal fara. Déet, sa axdimu cheikha kay ahwi bi xidmatihi jawfal fara. Laa tuxayib cheikhana amali, yaa cheikhu bil fathi julli wal kusuufi wa bil ilmi ladunni wa tawfiqi fi amali. Dama ne ko man de fas Njurul gii ma ñëw, fas naa fi liggéeyal sama sang bi, ndax li ma manqué woon mu mottalil ma ko. Fas naa fi yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa de, liggéey boo xam ne danaa ci amee liñ naan jawfal fara. Xam ngeen jawfal fara? Jawfal fara, sëñ arab yi dañ naan asaydu kullu saydi fii jawfi fara. Rëbb rab yëpp ngi ci biir jawfi fara. Sëñ Mor Kayra ca way ya daa waykat yi daa wayal Sëñ Tuubaa, dafa waxoon ne fara moo ngën ji mboolem rab yi, ngir moom dafay saf wépp rab ku ko jam ne ndëri. Ne misaalam moo di am ngërëmal sëriñ bi. Ngërëm dafa boole mboolem yiw yi yaare. Waaw, loolu ma jawfal fara. Mais nag danaa liggéeyal sëriñ bi fii ngir ma am ci liggéey bi ma koy liggéeyal jawfal fara. Sëñ bi nag, sama yaakaar ji ma ci yaakaar, Yàlla bu mu yàkkee ko. Yaa ngi sëñ ja teg ci nag: yaa cheikhu bil fathi julli, sunu borom, yow sëriñ bi, maa ngi lay ñaan ak fathu ak ubbi ko ak kushuf ak kasfu, mooy wuññiku nga ñori mbalaan yi ma jàkkaarloog mbir yi. Maa ngi lay ñaan aleemul ladun nii, xam-xam bi nga xam ne kenn du ko jàng. Maa ngi lay ñaan tawfiq ci liggéey bi ma lay liggéeyal. Ba mu ko jàngee ba def ne maa ngi la koy ñaanal ci barke bayit Sëñ Tuubaa bi.
Yusalli alal muxtaar.
Raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina almulhimi alxayri maahil jahli wal alami. Loolu la wax, maa ngi la ko ñaanal ci barke bayit Sëñ Tuubaa bi. Raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina almulhimi alxayri maahil jahli wal alami. Loolu 1992 la woon. Laa jógee Xabaan ñëw Njurul. Waaw, loolu lu ne nag, gis nga xasida googee ma njëkkoon a wax, xasida gu xar baax googu, bi mu yëgee ne man a fekk booba defe naa ci Tamxarit lañ nekk, mu defe naa danaa màggal si, far màggal si wu ma. Ñu màggal si, mu leen bu ngeen demee nee ko dana fi ñëw. Bu fi ñëw day seet benn àllarba rek mu ñëw, su ko defee ñëw am fi alxames ak àjjuma daal di dellu. Ba ma ñëwee daf ne ma, dina ko nii, mu ne salaam xasida gi de, bi ma yégee ne ci kër gi lañ ko defee de, sant naa ci Yàlla lool. Ne ma Mbubb meekat ab complète tergal la woon. Ne mbubb meekat dañ ma ko fay joxoon, ma ne woon bu way yi feeñee ku ko way rek yaa ko moom. Kon yow nag ndeysaan ma nga wax teraanga fay loolu mel ni mbubb ma yéen solo la soo joxoon Kaab rek moom ko xasida moom bu doon am tur, waaw, burdu lay tudd, burdatul madiha, ndax ci la mbubb moom judd. Waaw, ndeysaan, noonu nag seq nañ ko ci wàllu googu moom. Maa ngi sant Yàlla baax na ci loolu. Loolu lépp li muy tegtale mooy yërmande ji mu ëmbal doomu aadama yi, xam ne ku leen bàyyeek seen yitte bopp duñ jàll. Kum ci mën a dabaatal, dabaatal na la, dabaatal moo war loolu lépp kat. Ndax kuñ bàyyi woon ak sa bëgg-bëggi bopp kat, mbooleem lees di nawe ab dongaam bu nekkoon ci ba bàyyi ko fa, jikko juñ ko mën di nawe, xam-xam buñ ko mën di nawe, jub buñ ko mën di nawe, lépp luñ ko mën di nawe, loo xam ne des na ko nawe as góor di jullit di murit, lépp ci moom la dellu. Ndax kenn umpule, bal insaanu ala nafsihi basira, ñëpp a xam seen bopp. Kenn ku ne xam nga bu du woon sëñ bi, bu la Yàlla ubbilut beneen bunt, na nga naroon a mel. Loolu kenn ku ne xam na ko. Moo tax ñu ngi koy sant baax, di ko ñaan suñu Borom, lépp lu mu bëgg a dolli ko, Yàlla na koy dolli ko. Yàlla dolli ay ngërëm ak i barke ak i leeram. Yàlla taxawul ko njabootu boppam gi, taxawul ko nga xam ne ñooy njabootu xolam di njabootu deretam, waaye taxawul ko it njabootu boppam gi nga xam ne ñooy njabootu pas-pasam di njabootu xolam, te mooy donga yeeg mooy lim laaj ci ko donga yi. Ñu ngi
Ndax dëgg la, mooma yar baax na, waaye nag nga dund lim la yare. Wa innahu la zu ilmin limaa allamnaahu, moo ci ëpp solo. Dañuy wax ne ngërëmul Yàlla jërul di wax kenn ne dafa mel ne xaañ-xaañut jë ku la gis rek daal di gis xaañ-xaañ bi. Buñ la defaree ba nga defaru itam, loolu ku la jaxasoo yoo xam ko. Moo tax kon loolu nañ ko fexe sàmm, ndax wut lu baax li muy jafe-jafe, sàmm ko moo gën a jafe. Nañ góorgóorlu ci sàmm ko, téye ko, ndax Yàlla sa Yàlla ñuy wax ci ku ëllëg ëllëg ku man jaa bil hasanati la wax, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Bi muy détaillé ku def nangam nangam laa lay fay, ne ku ko def, waaye ki ko def téye ko ba indi ko, man jaa bil hasanati. Waaw, moo tax kon loolu itam nañ ci góorgóorlu, xam ne liñ ko liggéeyal lépp, lim doon benn pàcc bi moo ko moom, yóbbaale na ko, benn bi nun noo ko moom. Waaw, fonk gi mu la doon fonk, di ittewoo say mbir, di sonn ci yow, di loolu ab liggéeyam la woon, daf ko yóbbaale. Li nga xam ne nag ba mu ko defee ci yow, résultat ba mooy la taxoon muy sonn ci yow, la la ca toppe mooy la nga yow, la nga moom yow. Loolu mooy lim la bàyyee. Yooyu da nga fexe ba téye ko ba yóbbaale ko boo koy fekk. Loolu mooy liggéey bi. Ñu góorgóorlu bu baax, kenn ku nekk ci dongo yi, ku ci toll ci jàng nga dem jàngi, ku ci toll ci liggéey nga war a nga dem liggéey, ku ci toll ci lu mu doon daal loo xam ne moo tolloog sa jamono te nga man ko, nga nekk ci te bañ a toog loxoy neen. Noonu la doon yare. Waaw, noonu la doon yare. Kenn ku nekk fi mu ne am na lu mu yéene woon ci yow. Lam yéene ci yow nag la koy mottali. Bu dee daa bu yéene woon nga jàng ba am xam-xam, nga dem jàng. Bu dee daa bëggoon nga am teraanga, bëggoon naa la tabaxal kër wala bëggoon naa la nangam, nga dem liggéey. Boo ko defee loola da nga ko am. Waaw, moom barke dafa mel ni rek ndox mu taa fenn. Ni ñu koy canaliser nag ba kenn ku nekk foo nga nekk mu jot la, yow yaa koy def, waaye moom du ñëw fekk si la. Tuyau du fekk kenn, yow yaay xëcc tuyau mu ñëw. Loolu nag mooy liggéey ak góorgóorlu jaam Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ab liggéeyam la ma waxoon ne lu dul diine lislaam awma ci defar, awma ci yàq, loola moom la jëf ba ni mu fi bàyyi ko. Muy jëmm joo xam ne nag wax dëgg Yàlla ku mat a fàttaliku la, ndax ndegam nee na wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma, fu ñuy fàttalikoo gaa yu baax yi rek yërmaande di wàcc. Kon mel na ne bisub tey bii ñuy fàttaliku Sëñ Saalihu, yërmaande da ciy wàcc. Yàlla na daj ñëpp, ndax moom lañ yéene woon ñëpp. Toogu bi mu toogee ci jal bi, lim njëkk a def mooy jàng xasiida ak Sëñ Tuubaa gi mu tudde rabbi bi maa yasraxu, ngir barkeeloo ko, ngir irham jami al waraa ci.
Kon kooku moom ku yéene woon ñëpp yërmande la, te mooy Cheikhul Khadim.
Ngërëmay ngën ji luñ denc tey. Xaaka saa bàkk leen côté way Sayxu Saalihu yaa jara way. Xaaka saa bàkk leen côté way Sayxu Saalihu yaa jara way. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Itam.
Àddina ji itam.
Ma ngay dem, dëddu na.
Ma ngay dem, dëddu na.
Te daw mënu koo jot.
Te daw mënu koo jot.
Loo gën a wuti mu gën laa dëddu.
Loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu.
Yàlla sunu borom nag.
Yàlla sunu borom nag.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Mu jege jege lu ko ëpp.
Mu jege la lu ko ëpp.
Bu tuutee dalay gàttandu.
Te dalay gàttandu.
Noonu jëm ci Yàlla.
Nan jëm ci Yàlla.
Mu ngay fàttali bu baax a baax de.
Maa ngi koy fàttali bu baax a baax de.
Sama bopp laa jëkke.
Te sama bopp laa jëkke.
Ci barke Seexu Saaliw. Xeraw lu leen, maa ngi biral lenn ci mbir yim ñu defal, te lu ma lim lim nag desal, ndax kii di Seexu Saaliw, budul ko nag moom ma torox, ndekon dinaa xëy na sërëx ci kàmbu gokkuñ ca bamax. Doo dégg Seexu Saaliw. Lim ñu defal ci ay njariñ lottal na képp kuy sëriñ, te Yàlla buur bi moo xereñ, moom ki nu booleeg Saaliw, mu jël nu tàbbal ci këram, te dinu lim nag ci ñoñam, léeg-léeg mu wax ñu ak bëggam. Jaajëfa Seexu Saaliw.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.